La nekk lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Di seede it ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, kenn waru koo jaamu, yonente Yàlla la, kenn waru koo weddi. Ginnaaw loolu, ñu ngi yemoon ci tafsiru Suratul Baqara ci aaya juróom-ñaareel bi, war a commencé ci aaya 8, fi Yàllay waxee subhanahu wa taala: Audu billahi min alsheytaani rajim. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bilyawmi al axiri wa ma hum bi muminin. Suratul Baqara, aaya 8. Audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bilyawmi al-axir, amanna billahi wa bilyawmi al-axiri wa ma hum bimu'minin. Yuxaadicuuna Allaha walladina aamanuu wa ma yaxdacuuna illa anfusahum, wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Fi quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan wa lahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Wa idaa qiila lahum laa tufsiduu fi l ardi qaaluu innamaa naxnu muslixuun. Alaa innahum humul mufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Wa idaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu qaaluu anu'minu kamaa aamana assufahaa. Alaa innahum humu ssufahaau walaakin laa yaclamuun. Wa idaa laqu alladiina aamanuu qaaluu aamanna wa idaa xalaw ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika alladiina ishtaraw ad-dalaalata bilhudaa famaa rabihat tijaaratuhum wa maa kaanuu muhtadiin. Sadaqa Allahu al-aziim. Ñu waxoon ni démb ci introduction Suratul Baqara, Borom bi dafay introduire tagg téeréem bi mu wàccee, jox ko melokaan yoo xamante ne amul benn téere ci àdduna bu mel noonu. Mu wëlbatiku nag ne nit ñi, boo leen di atte ci téere bi, da ngay gis ne ñett xaaj lañu. Am na ñoo xam ne dañoo gëm Alxuraan gëm gu dëggu, léppi Alxuraan ñu gëm ko, li ciy kumpaak, li ciy digle, li ciy tere, li ciy li araam, li ciy li dagan, ñu teg seen tànk ci njubu Alxuraan. Nee na ñooñu seen fay mooy dañuy texe, ngañaay bu rëy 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 la leen Yàlla subhaanahu wa taala di jox. Ñaareelu kuréel bi, ñoom seen taxawaay ci Alxuraan mooy dañ koo weddi ba tëdd ci suuf, lànk duñ ko gëm, waaye di ko xeex, di jéem a nëbb dëgg Yàlla. Du caagane ñoom dañoo xamut ne lii lu baax la wala njub la. Xam nañ ne lu baax la, xam nañ ne njub la, moom dongay jubal, waaye dañoo créer seen système ak seen doxalin boo xam ne ci la ñuy jàppee nit ñi jaam.
Ci la ñuy daganalee riba, ci la ñuy toppee seen bànneexu bakkan. Entreprise la ñu def kéeféer gi ñu nekkee, di ci gañe, di ci noot doomu aadama yi, di ci manipuler doomu aadama yi, di teg seen bopp ci kaw justice. Ba tax na bu ñu gëmee alxuraan wala ñu bàyyi alxuraanul karim tasaaroo ci askan wi, ñépp di ko dund, ñoom seen njariñ day daal di fay. Ñu ne lii duñ ko gëm te duñ ko bàyyi sax nit ñi gëm ko, dañ koy xeex. Yàlla ne ñooñu nag ñoo taamul seen bopp kéeféer ginnaaw bi ñu xamee dëgg. Man Yàlla ma seetaan leen ci sama maandute, kaste seen xol yi, ngëm dootul dugg ci xol wi, kéeféer dootul génn. Bouchonné seen nopp yi, duñ dégg lu baax. Muur seen bët yi kiiraay, duñ gis lu baax. Ñooñu seen fay mooy mbugal bu màgg moo leen di xaar. Mu des ñetteelu kuréel bi, ñooñu seen taxawaay ci alxuraan mooy naafeq yi. Ñooñu ñoo gën a compliqué, ñoo gën a mën a lor lislaam, seen mbir moo gën a jafee xam, ndax boo leen xaaree côté bi ñu feeñ côté bële. Dañuy sol mbubu yéeféer tey, suba ñu sol mbubu jullit, fu ñu dem ne fii lañu bokk ngir seen intérêt bopp. Waaye en réalité ñoo gën a yéeféer yéeféer yi, ñoo gën a bon yéeféer yi, ndax li ñuy lor lislaam, yéeféer sax du ko lor lislaam. Ñooñu ñooy naafeq yi. Moo tax ñooñu seen waxtaan moom la gën a yaatal. Jullit ñi mu wax ci ñoom juróomi aaya, yéeféer yi tigi mu wax ci ñoom ñaari aaya, waaye naafeq yi mu wax ci ñoom 13 laaya, ngir seen mbir ni mu jafee xam ak ni ñu naqaree jëflanteel. Yemul ci 13 laaya, waaye mu boole ci joxe ay misaal yoo xam ne dina tax ñu gën a mën a comprendre seeni mbir, ndax ay nit yu doy waar lañu. Naafeq yooyu nag alxuraan doon waxal, tey lañu gën a bari, te tey la seen mbir gën a bon, te seen lor ci lislaam tey la gën a metti, ndax dañoo bari ay façon ci suñu jamono ji. Moo tax bul dégg li alxuraan di wax ci naafeq yi nga ne ña doon dund ak yonent bi lay waxal. Déedéet, ña doon dund ak yonent bi lay waxal, waaye ñooñu ba léegi ñi mel ni ñoom ñu ngi fi, wala ñu leen raw sax ñu ngi fi, ba pare ëpp doole nag, gën a amatee nguur, boole ci yore média, boole ci yore pouvoiru àdduna, boole ci yore banque yi nga xamante ne fa la alalu àdduna bi nekk, lépp mu ngi seen loxo. Moo tax tey lañu gën a jekku lislaam, gën a jekku jullit ñi. Ñooñu nag bu la neexee dugal ci franc-maçon yi, dugal ci lay gi, communiste yi, socialiste yi, ñooñu ñëpp nga xamante ne dañuy dem bokk fa ñu bokk ba pare wëlbatiku tudd Ibrahim ak Muhammad ak Samba ak Demba. Te fa ñu bokk muy franc-maçon yeeg communiste yeeg yeneen ak yeneen ak yooyu, bu ñuy xeex lislaam di ko nasal, ñoom la ñuy woo ne leen ñëw leen, yéen a gën a xam lislaam, ndax ci ngeen juddu, ci ngeen bokk. Ban pexe la ñuy teg pour atte Yàlla bu mu tegu ci kaw suuf? Ban pexe la ñuy teg pour li Yàlla daganal ñu araamal ko? Ban pexe la ñuy teg pour li Yàlla araamal ñu daganal ko? Moo tax ñooñu ni ñuy jekkoo lislaam dafay doy waar, rawatina su fekkee ne waa lislaam dëgg xamuñu ñooñu seen mbir ba ñu boole leen ci seen biir. Moo tax déglu waxtaan bi Yàllay wax ci naafeq yi, nga xam leen, xam seen melokaan, julli ñi dañ koy soxla saa su nekk ngir mën a mucc ci ñoom, ndax boo xamul sa noon doo mën a mucc ci moom. Ñooñ la Yàllay wax ne wa minan naasi, am na ci biir nit ñi, am na ci biir nit ñi, ndax ñoom amuñu tur. Ñële dafa ne inna allazina kafaru, waaye ñii nag moom duñ wane ne ci kéeféer ga lañ bokk. Buñ demee fële ne jullit lañu, buñ demee fële ne fii lañ bokk, munoo leen canaliser fenn. Moo tax borom bi ne ci biir nit ñi la ñuy nekk rek. Wa minan naasi, am na ci biir nit ñi, man ñoo xam ne yaquulu, dañuy wax ci seen làmmiñ, Amanna billahi, ñun dey bokk nañ ci ñi gëm Yàlla, ay jullit lañ. Wa bil yawmil aaxiri, gëm nañ alaaxira it. Waaye fekk ne wa ma hum bi muminin, musuñoo gëm Yàlla, musuñoo gëm Yàlla te duñ ko mës a gëm. Waxul walam yuminu, waaye wa ma hum bi muminin, dafa dàq seen ngëm tey ak suba ak gannaaw suba ak gannaawaat suba. Musuñoo gëm te duñ mës a gëm. Kon lu tax ñuy déclarer ni ñoom gëm nañ te li ñuy wax seen làmmiñ nekkul ci seen xol? Yàlla mu ne dafa am jouer bu ñuy jouer ak intérêt bu ñuy dabu. Li ñuy jouer mooy yuxaadi'uuna Allah, dañoo bëgg a nax Yàlla, dañoo bëgg a wor Yàlla. Walladina amanu, nax tamit jullit ñi. Loolu moo leen ci dugal, nax Yàlla ak nax jullit ñi, ne gëm nañu, ñu jàppee leen jullit, di leen traité comme nu ñuy traité jullit, fekk na ñoom duñ ay jullit. Waaye Yàlla ne wa maa yaxda'uuna, mënuñoo wor, illa anfusahum, lu muy seeni jëmmi bopp, seen bopp la ñuy wor. Ndax trahison boobu ñuy nas ngir teg ko Yàlla ak jullit ñi day këppaat seen kaw. Wala yaxiiqul makru sayi'u illa bi ahlihi. Yàlla nee na yéene néeg la, boroom a ciy fanaan. Ku gas sa pax ngir sa mbokk jullit tàbbi ci, yow yaa ciy mujj daanu. Seen bopp la ñuy nax. Lu tax? Parce que bu dee fii ci àdduna, Yàlla suñu boroom du leen seetaan mukk ñuy nax jullit ñi ba jekku leen, ndax Yàlla mooy wuññu seeni awra, feeñal seeni mbir, comme ni mu ko doon defee ci jamono yonent bi. Saa buñ nasee dara rek, Yàlla wàcce Alxuraan weer leen ba ñu daal di weeru, gàcc gi këppaat ci seen kaw. Bu àllaaxiraa tamit, nax bañ jàppoon ne dañ koy nax Yàlla, nax bi day wëlbati ko këpp seen kaw. Ñoom dañu naan bu julli jotee nañu julleek ñoom, bu woor jotee ñu woor ak ñoom, buñ nee joxe leen asaka, ñoom buñ joxee dërëm, ñun ñu joxe 10 000, bañ jàpp ne ñun ñoo bëgg lislaam tigi. Bu ko defee ñu nekk ak ñoom ci loolu. Secret bu ñu gis ci ñoom, ñu jox ko yéeféer yi. Lépp lu leen di dooleel, ñu fexe di ko rey ci suuf. Lu leen di néewal doole, ñu koy xam, comploter ak yéeféer yi ngir daan leen, fay leen. Loolu mooy nax. Te bu ñuy dem jihaad, ñu ut ngànt ba fexe ba duñ dem. Inna buyutana awra, idan lii wala taftini. Sama kër daal, wax dëgg Yàlla, dafa ne yàmbalang, su ma demee rek du baax. Fa ngeen jëm, dégg naa ay tubaab lañu, dañoo rafet, te ñun dañoo bëgg jigéen. Noonu lañ ko doon waxee. Digal ñu ñu toog balaa fitna di ñu fa fekk. Duñ dem jihaad. Julli nag dinañ julli, woor dinañ woor, sarax dinañ sarax, waaye comme jihaad moom bakkan mën na faa rot, te boo fa dee safara nga jëm, ndax xam nga ne naafeq nga, dañuy lànk. Waaye su fekkente ne dajale nañ ay butin, mooy li ñu gañe ci jihaad bi, di ko séddale, ñu ne ah, ñun jullit lañu de, jox lañ suñu wàll. Noonee lañ jàppoon ne la ñuy naxee jullit ñi, ne ñii ay dof lañu, dañ leen di nax te duñu xam mukk ne dañ leen di nax. Noonee la ñuy jàppee àllaaxira tam, ne nax bi noonu lay continuer ba keroog ñuy dugg àjjana, te fekk dañoo nax jullit ñi, nax Yàlla ba dugg àjjana. Yàlla suñu boroom ci suturaam fii ci àdduna daf ne jullit ñi nañ leen àtte ci seen biir, ci seen biti. Lu ñuy gis ci ñoom ñu koy def, ñu jàppee leen noonu. Bu ñu leen gisee ñuy julli, di woor, di joxe asaka, koo ko gis muy def, nga jàppee ko jullit, àtte ko comme sa mbokk jullit, tànke waxul wala mu def loo xam ne day firndeel bu wóor ne kii moom naafeq la. Su dul lool rek, jàppee ko jullit. Bu defee yonent bi ak saxaaba yi jàppee leen comme seen bopp. Doonte ke Yàlla suñu borom nee na yonent bi dina am ñoo xam ne dinaa la wax seen tur ñoom, ñeneen ñi di nga leen xàmmee ci seen màndarga. Yonent bi ci suturaam ñi mu xam Mu wax ko benn saxaaba, Xusayfa, ne ko diw ak diw naafeq la, waaye loolu sama secret la sama diggante ak yow, ngir suturaal leen. Sutura boobu nag tax na ñu jàpp ne ñoom rëcc nañu. Bu àllaaxiraatam noonu la ñuy naxaatee julli ñi ba rëcc dugg àjjana. Waaye Yàlla nee na seen bopp la ñuy trahir, seen bopp la ñuy nax, ndax loolu ñuy def dana këpp seen kaw. Yuxaadi'uuna Allah wa huwa xaadi'uhum, ñu ngi jéem a nax Yàlla te fekk ne Yàlla moo lay wëlbati, mooy wëlbatiku nax leen. Ndax bu ñu dekkee yowmal xiyaam, ni ñu ànd ak jullit ñi ci àdduna, noonu la ñuy ànd ak ñoom ci àllaaxira di dem. Ñu dekki, Yàlla jox jullit ñi seen leer, ñoom ñu bokkaale ci biir jullit ñi, Yàlla joxaale leen leer ñoom naafeq yi. Leer boobu mooy ku nekk sa ngëm Yàlla, li ci nekkoon ci ngëm ci sa xol mooy nekk lumière di feeñ ci sa xar kanam, di feeñ ci sa ndeyjoor, di feeñ ci sa kanam. Ku nekk sa ngëm fa mu tolloon, sa lumière fa lay toll. Am na ñoo xam ne seen lumière day mel ni jant bu tàkk, ndax ngëm Yàlla gi ni mu feesee woon seen biir xol ak sellal. Am ñoo xam ne seen lumière day mel ni weer bu tolloo ci 15e jour. Am ñoo xam ne comme biddéew, am ñoo xam ne comme lampe bu ñu taal, ñii comme sondel, ñii comme melax tàkk di fay. Ñoom nag bu ñu dekkee ànd ak julli ñi, Yàlla jox julli ñi seen leer, ñoom tam ñu joxaale leen leer, ñu ànd ak julli ñi di jéggi siraat. Ah, mucc nañu de. Taral muminina wal muminat nuuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymanihim. Leer bi di jolli, ñépp di jéggi siraat. Ba ñu jàpp ne léegi nag ñoom nañ doon ànd ak julli ñi ci àdduna, noonu la ñuy ànd ak ñoom dugg aljana, nax julli ñi, nax Yàlla. Ñu dem ba ci digg siraat fi ñu gën a soxlaa leer, Yàlla ne dahaba Allahu bi nuurihim, Yàlla yóbbu seen leer ñoom naafeq yi, seen lumière daal di fay, ñu des ci lëndëm bi. Julli ñi moom di continuer seen leer. Ci la ñuy yuuxoo nag, tàllal loxo julli ne unzuruna naqtabis min nuurikum, dimbali leen ñu, ngeen xaar ñu, ndax ñu mën a nitlu ci seen leer, ndax ñun leer yi ñu amoon fay na. Ci la julli ñi xamee ne ah, kon de ñooñu ñoo nekkoon naafeq yi, ñii ñooñu sonaloon ci àdduna, mënuñ leen a xam, waaye tey Yàlla seppi na leen ci suñu biir. Ñu tontu leen ne leen irji'u waraakum, delluwaat leen àdduna, faltamisu nuuran, ngeen uti fa leer, ndax suñu leeru tey bii foofu lañ ko utee. Yéen bi ñuy ut leer da ngeen doon jouer nifaaq, di bokk bokkulu ci ñun, ngeen ñëw tey Yàlla dimbali ñu, seppi ñu, seppi leen ci suñu biir. Waaw, noonee ñu taxawee jaaxle, Yàlla ne fa duriba baynahum bi suur, Yàlla séparé leen ak julli ñi. Loolu la Yàlla wax ne nax bi ñuy nax julli ñi ak Yàlla seen kaw lañuy këpp, ndax Yàlla suñu borom fa muy mujjeek ñoom mooy nax leen, jox leen leer, ñu ànd ak jullit ñu dem ba digg siraat mu këf seen leer, ñoom ñu des ci lëndëm bi, daanu ci biir safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñoom naafeq yi, loolu mooy seen ñaareelu melokaan, mooy yuxaadi'uuna Allaha, dañuy jéem a nax Yàlla, walladina amanu, ak ñi gëm Yàlla, wa maa yaxda'uuna, waaye mënuñoo nax, illa anfusahum, lu muy seen bopp, wa maa yash'uruun, waaye nag duñ ko yëg, yëguñ ne seen bopp la ñuy nax. Muy seen ñaareelu melokaan. Lu ci njëkk mooy gëm nañu te fekk gëmuñu, di wax seen làmmiñ ne gëm nañ te fekk ne xol bi ngëm nekku ci. Ñaareel bi mooy fu ñu toll ñu ngi jéem a wor Yàlla ak yonent bi ak jullit ñi, te wor bi ci seen kaw lay këpp. Ñetteelu melokaan bi mooy fii qulubihim maradun, ñooñu seen xol yi dafa am feebar bu ci nekk. Feebar bi muy wax moo nekk ci seen xol yi mooy feebaru sikki sàkka, di dengi dengi, lii est-ce que dëgg la, est-ce que lii du caaxaan, est-ce que wér na, est-ce que wér. Bu Yàlla waxee ñu natt ko seen xel ne lii daal xel mënu koo nangu. Bu yonent bi waxee ñu natt seen xel ñu ah, lii daal xel mënu koo nangu. Ñoom seen ngëm Yàlla yépp il faut mu dëppook seen xel, bu dëppook seen xel ñu dàq. Daa yi man ci sikki sàkka la ñu nekk ci sharia Yàlla, dëgg la du dëgg, Maradu shakk, muy feebaru sikki sàkk. Te doo nekk jullit mukk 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 tànke jébbaloo sa lépp Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, nga xam ne xam-xam lépp suñu borom subhanahu wa taala moo ko peeg. Yow xamoo dara, lu Yàlla wax nga dëggal, nga ommatu ci atte Yàlla ak atte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bàyyi pourquoi, comment, mais tànke bàyyoo ko, sa tànk bi du sax ci ngëm gu dëgër. Da ngay tarxis saa su nekk, saa su nekk yaa ngi tarxis. Ndax borom bi ne fii qulubihim maradun, seen xol yi dafa am feebaru sikki sàkk, moo tax ñuy déngi déngi. Fa zaadahum llahu marada, Yàlla dolli leen beneen feebar, muy feebaru shahwa, bànneexu bakkan. Muy ñaari feebar. Xam ngeen ne ñaari feebar yooyu ñooy feebaru xol. Feebaru sikki sàkk mooy tax doo mën a gëm mukk li Yàllay wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Daay man yaa ngi sikki sàkk, yaa ngi posé question sa xel, yaa ngi gam-gamle. Beneen feebar mooy feebaru shahwa, bànneexu bakkan. Loolu mooy tax foo toll yaa ngi ci bàkkaar, sa bakkan bi rek ngay jaamu. Afaraayta man ittaxada ilaahahu hawaahu. Moo tax naafeq day boole ñaari mbir: du gëm, loo ko wax ci diine mu sikki sàkk, diingat ko, critiqué ko, ne lii dëppawut ak xel, xoolaat leen xadis yi. Da ngeen wax Buxaari, Muslim rek, waaye saa waay xoolaat leen li ngeen wax, lii dëppawut ak xel. Kuy Buxaari, kuy Muslim? Sëñ bi, xoolaat leen aay yi, est-ce que ni ngeen koy firee noonu la? Yéen da ngeen di firi aay yi depuis ni ñu ko doon firee septième siècle, te jamono avancé na nag. Man aay bi mënuma koo gëmee nii de. Daa iman ñu ngi sikki sàkk ci waxu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, looloo tax nga leen di gis léeg-léeg Yàlla weer leen ci seen kàddu, dañuy taxaw daal ni mënuñoo comprendre pourquoi ñu ne góor day am ñaar ci miraas, jigéen am benn. Vraiment loolu tooñ jigéen ñi la. Mënuñoo comprendre pourquoi ñu ne jigéen bu setul doo ànd ak moom, xanaa jigéen moom sobe la. Mënuñoo comprendre pourquoi ñu naan góor waroo jox loxo jigéen, mais jigéen xanaa rabu àll la. Waaw, daa iman ñooy attaqué téere, te nag dañ naan jullit lañu. Boo seetee ba seet, Muhammad la ñu tudd wala Ibrahim, seen baay nekk ay imam ak yu demee noonu. Boo nee sëñ bi lii da lay murtadloo gën ci di ñu non, man jullit xàqan la, je suis un bon musulman, un bon musulman. Waaw, loolu mooy seen benn. Beneen melokaan mooy foo leen fekk ñoom ñooñ ñu mel noonu, seen bànneexu bakkan rek la ñuy jaam. Lu araam lu nekk ñu ngi ci. Su Yàlla dindi woon kiiraayu sutura bi mu leen tegal, da ngay gis ne ñoo gën a bon ci société. Lu bon rek la ñuy def, ndax Yàlla moo leen dollil beneen feebar, muy feebaru topp seen bànneexu bakkan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na walahum, ñooñu ñeel na leen, ñu ngi leen di waajal adaabun, mbugal, alimun, bu metti lool, bu saf lool. Lu tax? Bi ma kaanu yakdibuun, ndax fen yu bari yañ doon fenal Yàlla ak yonent bi ak di ko fen jullit ñi. Kon loolu mooy ñeenteelu melokaanu naafeq, mooy xol bi dafa feebar. Beneen bi it, ku mën a fen lay doon, mais mën a fenal Yàlla, raxamukallah, mën a fenal yonent, mën a fenal diine. Xool leen ko rek ci média wu tey, da ngay gis koo xam dañ koy wax docteur, jàng na diine, baayam sax nitu diine la woon, waaye ku ko dàq fen ci mbindeefu Yàlla yi doo ko gis. Day fen ba nga rus. Xam nga ku taxaw ne Màkka ñu ngi dajale Saxiix Buxaari ak Muslim di ko lakk, buur ba nee na 100 xadis moo ci wér, yi si des yëpp wérut, kooku ku la dàq fen amul ci àdduna. Loolu nag nattu la. Yow miy déglu da ngay rus, da naan kii nu mu mënee waxee lii, waaye moom dafa feebar. Loolu feebar moo koy def. Waaw, feebar moo koy def. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu mooy seen ñeenteelu melokaan. Bi ci njëkk nee naa la mooy wax seen làmmiñ gëm nañ te fekk ne gëmuñu dara. Ñaareel, fu ñu toll ñu ngi trahir jullit ñi. Ñetteel bi, seen xol dafa feebar. Ñeenteel bi, ñu mën a fen la ñuy nekk. Ayatul munafiqi thalath: ida xaddasa kadaba.
Wa ida tumina xaana, wa ida xaasama fajara, wa ida waada axlafa. Muy ñeent. Lum la nettali fen la, soo ko wóoloo mu wor la, su xuloo ak yow jikkoy caay-caay bi génn, dana la fenal, dana la sosal. Soo ko wóoloo tamit ngeen joxante rendez-vous, ba mu lay wax ne suba dinaa ñëw, mu ngi ci xolam ne doo ma gis de, sàllaaw doo ma gis. Yàlla ne juróomeelu melokaan bi ni ngeen leen di xamee, wa ida qiila lahum, soo leen di laaye biir ne leen sëñ bi seen ndëngte bari na, li ngeen yàq ci diine ji ëpp na, jikko yu bon yi ngeen nekkee doy na waar, lii day yàq société, yow waroo mel nii. Boo leen laaye biir ne laa tufsidu fil ard, bu leen yàq ci kaw suuf. Yàq ci kaw suuf mooy diine ji ñuy jéem a yàq, di waxal Yàlla lu mu waxul, di araamal li dagan, di daganal li araam, di daganal njaaloo leele, di fatwa riba dagan na. Bu ko defee ñi xamul yooyu nga xam dafa araam ci diine, ñi xamul dégg ne diw nee na lii dagan na, ñépp soobu ci, seen diine yàqu. Te diine bu yàqoo mooy kaw suuf dafay yàqu. Soo ñëwee di leen laaya biir ne laa tufsidu fil ard, waay waay bu leen yàq kaw suuf si, waay waay bu leen yàq jullit ñi, bu leen fi tasaare mbonte, lii dafa araam, bu leen dooleel góor jigéen, waay waay sàngara si ngeen di def nangam ak nangam ak nangam. Duñ la déglu. Yow mi leen laaya biir, xaalu dañ lay tontu ak seen làmmiñ bu dang, ndax naafiq alimul lisaan, ku neex làmmiñ lay nekk, ku mën a werante, ku mën a suul dëgg. Xaalu ñu ne la innama nahnu, ñun dong nag, muslixun, ñooy defarkat yi. Loolu mooy innama nahnu. Dëkk bi moom ñun dong ñoo fi wax luy defar, yéen kay yéen a yàq. Waaw, ndax yéen a fi indi lu bees, yéen a weddi mag yi, lu ñu leen wax ngeen ne xaala laaw xaala rasul, yàq rek ngeen fi def. Waaw, innama nahnu muslixun, ñun dong ñun ñooy defarkat yi. Waaw, naafeq dafay yàq ba pare it moo gën a rëy làmmiñ ci yëkkati loxoom ne man damay defar. Waaw, xool leen rek, nga gis ñu tuddee seen bopp réformateur. Waaw, ñoom ñooy ñiy defar société bi. Yàlla ne alaa, dama ne, innahum, ñoom naafeq yooyu, humul mufsiduun, ñoom kese ñooy yàqkat yi, walakin wante laa yash'uruun, duñ ko yëg. Ñaari yoon mu ngi wax ne laa yash'uruun, parce que naafeq tigi sentiment am dafay dee, munoo koo waar ba xol bi tooy. Waaw, mënta gis lu bon mukk ba tiit, du la déglu, parce que sentiment am ci boppam moo dee. Lu bon lu nekk mën na koo def, lu nekk mën na ko wax, ba yow nga taf sa gémmiñ ne nit nan lay waxee lii, waaye moom amul sentiment ci loolu, sentiment bi dafa dee. Loolu mooy juróomeelu melokaan bi, mooy di yàq te soo leen laaye biir ñu ne mukk ñun ñooy defarkat yi. Nee na juróom benneel bi wala juróom ñaari bi, wa ida qiila lahum, soo leen laaye biir ne leen aaminu, waay waay gëm leen, kama amana naasu, comme ni nit ñu baax ñi gëmee, muy saxaaba yi ak ñi topp seen ginnaaw. Munoo leen mel ni saxaaba yi, ngeen gëm gëm gu dëggu te teg seen tànk ci li neex Yàlla, ngeen moytu lu bon te nekk ci lu baax, ndax yéen ay jullit ngeen, Muhammad ngeen tudd, Ibrahima nangam. Xaalu, dañ lay tontu ne la, a nu'minu, xanaa da ngeen bëgg ñu gëm, kama amana sufaha, comme dof yi ni ñu gëmee. Waaye ñun li ñu gëm dafa doyut. Léegi lu ngeen bëgg ñu gëm a gëm a gëm comme dof yi ni ñu gëmee? Ñu ngi ci jublu saxaaba yi, ndax ne saxaaba yi dañoo dof, ndax li ñuy def du jëfu nit. Nooy gëmee ba gëm gi yóbboo la nga bàyyi sa dëkk Màkka, bàyyi fa sa alal, bàyyi fa sa suufu maam, topp benn nit mu yóbbu la dëkk boo xam ne xamoo fa kenn, amoo fa kër, amoo fa dara, nga ñëw fa loxoy neen? Ñi dañoo dof. Loolu lañ doon wax saxaaba yi. Saxaaba yi moom dañoo dof, parce que ñoom mënuñoo comprendre nit ki gëm ba yegg ci dimension topp nit mu génnee la sa suufu maam, nga bàyyi fa sa alal, bàyyi fa sa lépp, dem dëkk boo xam ne xamoo fa dara, ni sa diine ngay rawale. Te loolu dof la, te ñoom duñ ko def. Fekk ne ngëm gu dëggu Yàlla suñ borom moo lay jaral lépp. Su ne la woon deewal sax nga dee. Waaw, su ne joxe sa bakkan nga joxe sa bakkan, parce que ngëm dafa am prix. Saxaaba yi bi ñu xasee ba gëm Yàlla, gëm yonent bi, seen alal, seen njaboot, seen bakkan, lépp lañ jaay Yàlla. Yàlla ne leen sama njëg bi ma leen fayee mooy aljana. Kon ñoom moomatuñ seen bopp. Inna Allaha ashtara min al muminina amwalahum wa anfusahum. Bu dee gëm nga dëgg, yow moomatoo sa alal, moomatoo sa bakkan, moomatoo lépp, jaay nga ko Yàlla, moom mu jëndee ko aljana. Yow kay da ngay xaar rek bis ba jot ñu ne la indil bakkan bi nga ma jaayan nga joxe, indil alal bi nga joxe, luñ la laaj da ngay joxe, parce que yaa ko jaay ba pare, Yàllaa ko moom. Te far sax moo ko moom dëggantaan. Loolu mooy gëm dëgg. Moo tax jullit du dengi dengi santaane Yàlla bi rot na, ma xalaat ma def nii laa, moom rot na rek nga appliqué, point, amatul xaar. Moo tax Yàlla ne innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim ulaika humu sadiqun. Ñiy jullit dëgg, gëm Yàlla dëgg, mooy ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi, te amuñu dengi dengi, du ñu sikki sàkk, amul arrière. Nee na soo leen laajee seen bakkan ci jihaad ñu joxe, boo leen laajee seen alal ñu joxe. Nee na ñii ñoo ñu dëggu. Waaye buñ ne la alal bi nga ne ah, wax dëgg Yàlla nag, bu dee gëm gi loolu lay laaj de moom mënuma ko. Bakkan bi nga ne yii loolu moom bokk ci. Julli, woor, joxe asaka, waaye nag joxe sama bakkan laa. Ñooñu bu ñu waxee ne aman naa, Yàlla danaa ne lam tuuminu qulu aslam naa, nee leen rek ñu ngi ci lislaam, waaye gëm gi moom duggagul seen xol. Kon ñoom saxaaba yi lañ doon wax ne humu sufaha, ñi ñooy dof yi. Dafa bokk ci melokaanu naafeq mooy fu mu toll mu ngi saboté ñi gëm Yàlla, di leen utal façon tur bu nekk. Ñii dañoo utaloon saxaaba yi tur ne as sufaha lañ leen tuddee. Beneen tur bi ñu leen joxoon mooy al azal, ñu torox ñi. La yuxrijanna al aazzu min hal adal. Waaw, tudde leen ñu dof ñi, tudde leen ñu torox ñi, ngir di leen saboté. Ba léegi nii nag seeni sët ci naafeq yi noonu la ñuy def ak jullit ñi, te leen tur terroriste, intégriste, extrémiste, bépp sant bu jeexee iste rek yow jullit bi yaa ko moom. Waaw, te benn du ci baax nag. Terroriste islamique. Yàlla ne alaa, dama ne innahum, ñoom naafeq yi, humu sufaha, ñooy ñu dof, walakin laa yaalamuun, wante xamuñu ko. Moo tax xamuñu seen ndofte fi mu toll. Kañ lañ koy xam? Bu ñu dekkee yowmal xiyaam ba Yàlla présenté ku nekk la nga doon jëf, ku nekk ñu wuññi say jëf, sa téere jëf. Yawma tubla sarair, jullit ñi jàng seen jëf yu baax yu rafet yi ñu doon def, ñu xam ni dëgg-dëgg lii mooy jëfu doomu aadama, lii mooy jëfu xel. Naafeq bi jàng jëfam yu bon ak yu salte yi mu doon def, ci lay xamee ne ndaxate moom moo dofoon. Te loolu nag yàgg na, yàgg nañoo tuumal ku gëm Yàlla ne ko dangaa dof. Nuux alayhi salaatu wasalaam, ay nitam loolu lañ ko doon wax: inna la naraaka fii safaha, ñun gis nañ ne yow mi sa xel bi motul. Mu ne yaa qawmi laysa bi safaha, man musuma manqué xel, walakinni rasulun min rabbil alamin. Yàgg nañoo tuumal ku gëm Yàlla ne moom dafa torox. Anu'minu laka wattabaaka al ardaluun, yow Nuux dangaa bëgg ñu gëm la, te yow ñii toog ak yow gëm la ñëpp ay ardaluun lañ, ñu torox lañ, amuñu dara, ay baadoola ak ñu torox ak nangam. Ñooñu mënuñoo ànd ak ñoom ci sa jotaay, il faut nga dàq leen. Ko defee ñun patron yi, ñun ñu tedd ñi, ñun VIP yi, ñu mën a toog ak yow sa jotaay. Mu ngi noonu. Yàlla nañ Yàlla sàmm. Yàlla ne seen beneen melokaan moo di wa ida laqu alladina amanu, suñu demee ca ndajeb jullit ña, xaalu, dañ fay wax ne aman naa, ñun dey jullit lañu. Jullit ñëpp toog ndaje jullit ñi, lislaam xewle, boo dégloo seen discours li ñuy wax yépp Mooy maay diw, doomu diw, sama baay jullit la, sama yaay jullit la, man mi jullit laa. Aman naa, waaye wax bu légère lay doon ak aman naa. Waaw, danañ fexe sax jël benn aaya alxuraan wala ñaar, taqale ko, liir ko liir bu bon, wax ko ca jotaay, bu ko defee nit ñi mën a fotos. Waaye boo amee dégg-dégg bu baax, da nga xam ne kii moom da koo taqale, taqale, taqale ba mu xaw a jag, mu ñëw sànni ko ci jotaay bi. Waaw, fekk ne yoonam nekkul ci alxuraan, waaye loolu lépp pour wane ne moom jullit la. Wa ida xalaw, waaye bu ñu wéetee nag, ila shayatinihim, ci seen chefu seytaane yi, mooy ci seen kilifa yi ñu nekk ci kéeféer, xaalu, ñu daan ne inna maakum, wóor na ne ñun dey ci yéen yéeféer yi lañu bokk. Xoolal wax ji fii, bu ñu demee ci jullit ñi, foofu moom amul wéet, amul làqatu, publiquement la ñuy wax ne aman naa. Ndax lu baax kenn du ko wax di rus, kenn du ko def di làqatu, parce que da lay yëkkati. Foo toll da nga koy ndamoo, aman naa, gëm nañu, gëm nañu, gëm nañu. Loolu publiquement la. Waaye kéeféer gi bu ñuy wane ne fa la ñu bokk, wa ida xalaw, suñu wéetee, parce que lu bon la, moo tax dañuy làqatu, dañuy wéet, duñ ko fésal. Bàkkaar noonu la mel. Saa boo koy def yow di nga xam ne lii moom baaxul, doo ñeme, da ngay wéet, da ngay làqatu, di dugg ci tabax yi, lu nekk di nga fa làqatu, parce que xam nga ne li ngay def jaaduwut. Da lay njëkk a toroxal avant toroxu yowmal qiyaam. Waaye lu baax boo koy def da lay yëkkati, ku la gis kontaan, doo làqatu ci mbedd baag fu nekk sañ nga ko faa def, parce que lu baax la. Moo tax bi ñuy wax aman naa, làqatuwuñu. Mais bi ñuy wax ne yéeféer lañu, wa ida xalaw, suñu wéetee, ila shayatinihim, ca seen chef ya, xaalu, foofu moom dañ naan fa ca wéetaay bi, inna, gis nga inna lay dëgëral, mooy li ñuy wax foofu ci seen xol la, seen xol la jóge. Moo tax ñuy dëgëral inna. Booy wax i fii day yëngatu, parce que xaraf boobu ci xol la jóge. Kon ñoom dëggantaan yéeféer lañu, ndax bi ñuy wax ne yéeféer lañu, seen xol lañ ko tibbee. Waaye bi ñuy wax ne jullit lañu, waxul inna amanna, dafa ne qaalu amanna, mooy wane ci làmmiñ bi rek la yem. Waaye kéeféer gi moom, inna, ñun de ca dëgg-dëgg, maakum, yéen yéeféer yi la ñu àndal. Ñu ne leen waa kon lu tax ngeen di dem ci ñoom di mbubboo ne yéen jullit ngeen? Ñu ne innama nahnu, ci dëgg-dëgg li wér te wóor mooy ñun ba ñuy dem ci ñoom naan leen jullit la ñoo di julli si jàkka jàkk nangam, mustahzi'un, dañ leen doon saboter rek, ñu leen di fuuxal di leen saboter rek, waaw, pour li ñu bëgg ci ñoom ñu mën koo am. Loolu rek lañ leen doon doyee. Ñoom lislaam yépp loolu lañ koy doyee, mooy saboter ko ak tamit seen intérêt bi ñuy am ci lislaam mu bañ a yàqu. Waaw, mu bañ a yàqu. Naafeq nag am na ci baadoole yi, waaye ci borom alal yi la ëppee. Naafeq am na ci population bi, waaye ci ñi nekk ci nguur gi la ëppee. Ca njomboxtal ga ba ci suuf, ñu ci bëri naafeq lañ. Njiitu àdduna yi tey ci biir jullit ñi, ñu ci ëpp naafeq lañ. Ah, tuumaluma kenn, waaye loolu moo am. Waaw, lépp lu yàq lislaam mu ngi ci ñoom. Li Yàlla wax fii yépp, bu ñu jëloon détail di détail benn par benn, mun nañ ci indi 10 exemple wala lu ko ëpp ci ñoo xamante ne bu ñu nekkee Sénégal mbubboo ne jullit lañu. Ajjuma, korite, tabaski, dañuy déclarer, wane seen jullite. Waaw, fii laa jullee. Julli bi sax da ngay woo journaliste ñu caméra la, nga sol sa mbubb bu rëy, da ngay julli àjjuma, da ngay julli, lu si jar ñu lay photo di la génne. Waaw, mais pour wane ne man jullit la. Boo paree, maa ngi ndokkeel umma islamique bi, l'islam bi ñu bokk, musulman, nangam ak nangam. Waaye boo demee France wala Amérique, ci sa seytaane yi, sa kilifa ya, inna maakum, ñun fii lañ bokk nag. Waaw, lu tax nga nekk Sénégal naan jullit nga, di julli àjjuma? Innama nahnu mustahzi'un. Mais suñ société bi noonu la demee. Su ma deful noonu duñ ma fal, su ma deful noonu ñëpp may jéppi, su ma deful noonu, su ma deful noonu. Waaw, léeg-léeg nag ñu rëcc la, Yàlla weer leen, ñu génne ci seen làmmiñ kàddu yoo xam ne jullit ñëppee xam ne ñii moom seen mbir feeñ na.
Kon ñoom dañuy yëjji, nee nañ. Yàlla ne Allahu Yàlla yastahzi'u bihim, moo leen di yëjji. Mooy jullit ñu ñuy saboté ak lislaam, xamuñ ne sabotage boobu Yàlla da leen koy delloo ñoom. Wa yamudduhum, te Yàlla suñu borom da leen di dolli fi tuxyaanihim, seen beew googu ñu beew, yaamahuuna, ñuy déngi déngi. Effectivement Yàlla moo leen di yëjji, delloo leen seen sabotage boobu. Ndax genre yu mel noonu foo leen fekk seen mujjantelu dund, da ngay gis ne lépp lu ñu doon xasee jullit ñi ak saboté ak toroxtaange day mujj këpp seen kaw. Fu torox rek la ñuy mujj. Ku ci nekkoon ca palais, sa mujjeel dund prison lay doon, fa ngay des ba dee fa boo moytul, wala boo génnee doo dundaat lu yàgg. Ku ci nekkoon ku tedd, koo xamante ne sa lépp dafa normaloon, fa ngay mujj mooy torox, feebar yoo xamante ne lu Yàlla xam doy na. Waaw, parce que Yàlla moo lay delloo sa mbir yu ñaaw. Moo tax saboté Yàlla wala saboté lislaam baaxul, ndax lépp day delluwaat sa kaw. Yàlla ne dañoo beew, dañoo yëg seen bopp. Yàlla neen damay continuer di leen dolli ñuy beew di dem rek, di beew di dem ba beew gi këpp seen kaw. Yaa ayuha nnaas innama baxyukum ala anfusikum. Yéen nit ñi, seen beewte gi ngeen def seen kaw lay këppaat. Yàlla ne ma bàyyi leen noonu, yaamahun, ñuy déngi déngi. Déngi déngi mooy duñu xam fu ñu teg seen tànk. Waaw, dañu gis dëgg jaawale ko caaxaan. Tey ñu xenc ko, suba ñu bàyyi ko. Déngi déngi nii rek, duñ xam fu ñuy taxaw, maanaam dañuy gëlëm. Nee na ulaayka, ñooñu li leen dal dafa yéeme. Bul caage ne xamuñu njub wala xamuñu lu baax, ankay gis nañ ko, xam nañ ko, ba amaana sax nekkoon nañ ci wala ci lañ juddoo woon, waaye njub ba ñu yoroon ba ñuy judd, ñu yar leen ci, dañ koo jaay jëndee ko poñetu àdduna. Loolu mooy naafeq. Ngay dem ba gëm xam ne lii lu baax la, waaye mu jaay ko dugg ci lu bon, ndax akas tuut bu ko lu bon bi di jural, mu sànni ngëm gi, sànni mbaax. Ne ulaayka, ñooñu, alladina, mooy ñi nga xam ne ishtarawu dalalata, dañoo jënd réer, dañoo jënd neen ak caaxaan ak mbont. Jënd fu mu amee marchandise am na prix, am na. Lan mooy prix bi ak lan mooy marchandise? Marchandise bi mooy alhuda. Moo tax mu ne bil huda, baa bi baawul iwat la. Mooy ñoom dañoo amoon njub, ñu jaay ko jëndee ko réer, ndax réer bi akas tuut biñ ciy gañe. Ishtarawu dalalata, dañoo jënd réer, ndax lim leen di jural xëy na ci koom-koom wala ci nguur wala ci daraja. Bil huda, ñu joxe seen njub, mu nekk njëg bi. Yàlla ne ñu perte ñaari yoon. Bi ci njëkk mooy perte bu njëkk bi, fama rabihat tijaratuhum, seen commerce bi ñoom amuñ ci bénéfice. Seen commerce amuñ ci bénéfice. Nga yëkkati 100 000 francs jënd benn matériel, jaayewaat ko 100 000 francs, amoo bénéfice. Da ngaa jënd 100 000, jaayee 100 000. Waaye loolu tane na ndax capital bi demul. Yàlla ne ñaareel bi, wa ma kaanu muhtadin, te ñàkk nañ seen njub. Ñoom ñaar yooyu moo leen dal. Ki jënd matériel 100 000, jaayee 100 000, mën nga ne amul bénéfice, kooku tane na. Waaye ñoom li leen dal du loolu. Mooy dañoo yëkkati li ñu yoroon ci valeur, joxe ko. Ñu waroon leen a delloo loo xam ne sax dana tolloog la ñu joxe. Bu boobaa pertuñu, waaye gañewuñu, waaye dañ leen jox lu gën a yées, te ñoom joxe nañ li gën a baax. Dafa mel ni nga yore saaku or, kii yore saaku mbalit, ñuy échange. Ma yëkkati saaku or jox la, nga yëkkati saaku mbalit jox ma. Man ñaari yoon laay perte. Sama or dem na, loolu perte la. Waaye mbalit bi ma jox, lu ma koy def? Ah, mbalit nu ma koy def?
Xanaa yokk ma coono, muy ñaari perte. Li ma joxe amoon na njëriñ, dem na. Li ma jël amul benn njëriñ, xaw ma nu ma koy def. Loolu la leen Yàlla misaal. Seen njub bi ngeen joxe, ñàkk ngeen ko, te bu ngeen ko ñàkkee, ñàkk àllaaxira. Waaye lañ leen jox yéen tamit réer kese la. Lu ngeen ci mënti am du leen jariñ dara, ndax loo am ci àdduna, su fekkee da nga koo booleeg réer, sànku ci àdduna ngay mujj, àllaaxira moom waxi noppi. Kon fii Yàlla daf ñu bëgg a wax ne ñoom seen diine yépp marchandise lañ ko def. Naafeq diineem lépp marchandise la, xam-xamam marchandise la. Boo ko soxlawee mu jaay la ko. Fekk lu Yàlla daganal nga ñëw ne ko: "Saawaay, araamalal ma affaire bi, parce que kat damaa bëgg nangam ak nangam ak nangam." Mu ne la: "Ah, noo ko bëggee rek, loo may jox?" Nga ne ko: "Dinaa la jox poste bi wala dinaa la jox lii, jox la oto, jox la nangam. Loo bëgg ma wax, dafa araam wala dafa dagan?" Nga ne ko: "Neel araam na." Bu ñëwee def conférence bi, mbir mi araam na, indi alfu dalil ngir jaay la xam-xamam. Su dee lu Yàlla suñu borom araamal nga bëgg koo daganal, ah, oustaz diw de laa ci wóolu, kon bu bëggee mu dagan moom dana dagan. Sëñ bi, daganalal ñu affaire bi waay. Ah, lu ngeen may jox? Lii lañ lay jox. Kon baax na. Mu taxaw publiquement ni lii dagan na. Ñoom seen xam-xam dañ koy jaay. Loolu moo tasaare planning familial. Loolu tam moo fi bëgg a tasaare góor jigéen. Ngeen planning familial bi gars yi jaaree gauche jaar droite, nit ñi dañoo bañ. Waaye ñu jël ay borom xam-xam nag, dugal leen ci campagne bi, jox leen tous les moyens, defal leen ay privilèges, ñu nekk di fatwa rek, di fatwa rek, di fatwa rek ngir jaay seen xam-xam. Góor jigéen bi tamit, bi ñu xoolee gauche xool droite, xam ne kenn du ko nangu, te nit ñi dañ leen di continuer di xeex, ñu xam ne lii foog ñu jël ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, yoo xam ne nag seen xam-xam moom marchandise la rek, dañ la koy jaay. Ñu dajale leen ci palais, waxtaan ak ñoom, jox leen tous les moyens. Nee nañ dañuy wër Sénégal pour sensibiliser. Waaw, loolu day am daa iman. Waaye nag am na ñoo xamante ne Yàlla suñu borom sàmm na leen ba nga xam ne seen xam-xam duñ ko jaay. Waaw, jamais. Benn borom xam-xam tunisien, Ibnu Ashur lañ koy wax, Tahir Ibnu Ashur, mu ngi dund ci 18e siècle, 19e siècle, yàggul. Moo bind téere tafsir bu mag boobu, at Tahrir wa Tanwir. Borom xam-xam bu mag la Tunisie. Jamonoy Bourguiba la jamonoon teel. Bourguiba, ku nekk xam na ne lu Yàlla xam doy na. Moom lañ tuddee avenue Bourguiba. Ndax ñun suñu mbedd yeeg suñu teraanga yëpp, ñu dëng ñi rek lañ koy tuddee. Ñun luñ séq ak Bourguiba ba koy tuddee avenue, koo xamante ne xeex lislaam ci moom la fekkoon baax. Dafa am benn weeru koor mu bëgg économie dëkk bi gën a développé, parce que nee na bu koor jotee économiquement dañuy faible, parce que li ñu mënoon a liggéey, bu ñu mënoon liggéey 100, 50 la ñuy liggéey, parce que liggéeykat yi dañoo woor. Bu ñu doon liggéey 8 heures de temps, boo moytul 4 heures de temps wala 5 heures de temps la ñuy liggéey, day wàññi économie. Li ñu mën a jaay tam day wàññeeku, parce que nit ñi lekk ñu naanu, te lii baaxul ci économie dëkk bi. Gis nga naa fekk ni muy xalaatee moom, loolu baaxul ci économie dëkk bi. Comme gis na ne Muhammad Ibnu Ashur mooy borom xam bi ëpp li ñu déglu foofu Tunisie ci jamono jooju, mu ne xaaral ma jënd ko pour lii ma bëgg moom mu mën ma koo waxal. Mu waxtaan ak moom ne ko: "Damaa bëggoon daal nga fatwaa ne, comme yaa ngi def fatwa ci rajo bi, dama bëggoon nga fatwaa ne liggéeykat yi ak ñi nga xamante ne économie dëkk bi daanaka ci ñoom la dépendre, l'islam may na leen ñu bañ a woor, ndax su fekkee koor gi day wàññi économie dëkk bi rek, l'islam danaan la laa darara wala diraara. Dama bëggoon nga fatwa loolu, bu ko defee gars yi bañ a woor." Boroom xam-xam ma ne ko: "Waaw, naa ko def."
Bi waxtu fatwaam jotee, ñu indi question bi posé ko. Mu ne: "Audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayuha alladina amanu, kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ayyaman maadudat. Sadaqa allahu alazim wa kadaba Bourguiba." Boobu ñëpp a ngi koy déglu ci rajo. Tari aaya bi Yàlla faratalee koor. Man Yàlla maa farataal ci yéen ñi gëm koor, comme nu mu nekkee woon farata ci ñi leen jiitu, ndax day jur ci yéen ragal Yàlla. Te koor gi ayyaaman maadudaat, ay bis yu limu la yu ndaw, 30 wala 25. Ne Yàlla wax na dëgg, Bourguiba fenn mënul ci moom dara, ndax boroom xam-xam dafa war a jaay bakkanam ak xam-xamam yépp Yàlla. Daan ne al ilmu fil islaami laa yubaa, xam-xam ci diine kenn du ko jaay. Yeneen diine kay ñooy jaay xam-xam, waaye lislaam moom amul jaay xam-xam, kenn du ko jaay. Ñii nag Yàlla ne bokk na seen melokaan mooy ñoom seen diine marchandise la rek bu ñuy jaay. Foo ko soxlaa rek ñu jaay la ko. Waaw, lu nekk lañ koy jaayee, waaye njëg buñ ci mën a am tam du leen jëriñ dara. Fama rabihat tijaratuhum wa ma kaanu muhtadin. Loolu nag moo gën a nekk fitna ci diine, mooy diine bu ñuy jaay, diine boo xam ne marchandise la. Ak bari Sénégal. Nga ne Yàlla ñii daal kon seen mbir compliqué na, joxe nga seeni melokaan. Melokaan yi ñaata la? Bari na de. Bi ci njëkk, dañuy wax seen làmmiñ gëm nañu, fekk ne gëmuñu dara ci seen xol. Ñaareel bi, fu ñu toll ñu ngi jéem a nax Yàlla, jullit ñi, di leen trahir. Beneen bi mooy seen xol dafa am feebaru sikki sàkk. Daa iman li Yàlla wax wala yonent wax ko ci ay àtteek yeneen, dañ koy critiquer, mënuñu koo gëm parce que dëppawut ak seen xel, dëppawut ak jamono. Ci loolu la ñu nekk, loolu seen melokaan la. Dañoo am feebaru tamit topp seen bànneexu bakkan, nafs, ak tamit melokaanu fen. Duñ jël laaye biir, saa boo leen di laaye biir ñu rëy rëylu ne li ngay wax amut, nekkul si ñun, ñun dañuy defar. Axadathu l izzatu bil ism, iza qila lahu ittaqillah axadathu l izzatu bil ism. Foo leen waxee ragalal Yàlla, laay leen biir, duñ ko nangu. Juróom-ñaareel bi, boo leen wooyee ci ngëm Yàlla bu dëggu, ñu mel ni jullit bu baax ni muy mel, danaan ñooñu ay dof lañ, ñun li ñu gëm rek doy na. Juróom-ñetteel mooy fu ñu toll saboté l'islam, saboté jullit, utal leen ay tur yoo xam ne ci ñoom la gën a jekk que ci jullit ñi. Juróom-ñeenteel bi mooy ñoom faruñu fenn, fu tooy ñu takk. Bu ñu demee ci jullit ñi ne ci yéen lañu bokk, waaye fekk ci seen làmmiñ la yem. Bu ñu demee ca yéeféer yi nag, nga xam ne dëggantaan ñoom yéeféer lañ, foofu la ñuy waxee dëgg gi nekk ci ñoom, boole ci ay waat. Fukkeel bi mooy saboté diine, ci seen màndarga la bokk. Te sabotage yi balaa muy gën a neex nag, weeru koor jot, ñu monté seen sketch ak seen théâtre yi, lépp jëmale ko ci weeru koor, pour wane ne weeru koor daal weeru musiba la, weeru xiif la, dañ ko war a tiit, dañ ko war a ragal. Nga gis mag buy jooy, façon théâtre bu nekk dinañ ko defal weeru koor. Bi mu ko tëjee mooy ñooñ daal ci gàttal seen diine moom marchandise la, dañ koy jaay. Foo ko soxlaa, boo amee njëg ñu jaay la seen diine. Xanaa seen melokaan war naa leer. Melokaan yi fu ngeen ko gis ci doomu aadama rek, jàpp leen ne kii naafeq la. Waaye taxul ba léegi Yàlla suñu borom xam na ne naafeq mbiram dafa jafe, dafa jafe détecté. Mu ne kaay leen ma misaal leen, ndax misaal, exemple bu ñu la ko joxee rek day tax théorie bi day gën a leer. Moo tax amsila yi Yàlla joxe ci Alquranul Karim dafay jegeel mbir mi ci sa xel ba nga xam ne moom ngay gën a gaaw a comprendre que suñ la ko doon wax di la ko détailler pendant 8 heures de temps. Benn misaal rek mën na la koo leeral, jegeel la ko. Loolu moo indi ngeen gis ci Alquran Yàlla di joxe ay misaal: daraba Allahu mathalan, duriba mathalun, mathaluhum, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba mu bari. Yàlla misaal nañu ci Alquran tawxiid, ki ko yor Ni muy amee jàmm ak salaam ak dal ak dund gu teey, ak ki nekk ci shirk di bokkaale ni muy nekkee ci fitna ak insécurité ak xel bu ñàkk a dal. Mu misaal ñu ko ci misaal boo xam ne dina tax yow sa xel da koy gën a comprendre que su la ko doon nettali nii rek. Mu misaalee nu ko ne kiy jaamu Yàlla kese, misaalam dafa mel ni jaam boo xamante ne benn sang la am, esclave boo xam ne benn patron la am. Kii bokkaale moom dafa mel ni esclave boo xam ne am na 10 patron. Ñoom ñaar kan moo ciy ëpp jàmm? Ki am benn patron wala esclave bi am 10? Ki am benn patron. Parce que ki am benn patron moom kooku rek lay servir, te ndigalam lay déglu, teram lay déglu, du am benn jafe-jafe ci loolu. Su waxee mu def, su teree mu bàyyi. Ki am 10 patron nag mu ngi ci ngëlëm, parce que kii da koy digal, kii tere ko, kii kontaan, kii mer, kii nangam, kii nangam. Kan la ciy topp? Su kontaan loowee kii, kii mere ko. Su toppee kii, teggi waxu kii. Moom daa iman ci déngi déngi lay nekk. Fu muy mujj mooy ñoom ñépp ñu far mere ko, génn ci moom. Loolu la Yàlla wax ne jaam boo xamante ne benn sang la am ak jaam boo xamante ne sang yu baree bari la am. Hal yastawiyaani mathala? Beneen misaal mu ñu koy jox ci kiy jaamu xërëm ak bokkaale di fa ut kaaraange ak ki nga xamante ne moom moo nekk ci tawxid. Mu ne mathalu alladina taxazu min dunillahi awliya ka mathalil ankabuti taxadat bayta. Yow miy bokkaale di jaamu ay pettaaw ak i biddéew ak i doomu aadama ak lu nekk, nga jàpp ne loolu dalay aar. Bu ñu lay misaal loolu ni mu ñàkkee solo ak kaaraange gi nga yaakaar ci moom dara amu fa, dafa mel ni jargoñ. Xam ngeen jargoñ mooy li tabax kër ci miir yi nii cet yi. Dafa mel ni jargoñ tabax këram dugg ci pour bu ngelaw ñëwee mu mucc, bu taw ñëwee mu mucc. Ndax néegu jargoñ mën naa aar jargoñ? Bokkaalekat tamit fa muy langaamu noonu la mel, du ko jariñ dara. Yooyu yëpp ay misaal la yoo xam ne dafay jegeel sa xel ba nga xam ne waa effectivement waaw. Mais su la waxoon ne kii bokkaale yaakaar fa njariñ ak lor, dàq lor, du ko jariñ dara yem ci, mën nga bañ a comprendre bu baax. Mais bu la indilee misaal bi rek dina gën a leer ci sa xel. Fii tam suñu borom loo tax mu ñu misaal melokaanu naafeq yi. Lan la ñuy misaal ci ñoom? Daf ñuy misaal ne ñoom ginnaaw bi ñu gisee dëgg, xam ko, bàyyi dëgg boobu, topp caaxaan ndax seen intérêt bopp, fi ñu mujj mooy dañuy gëlëm. Waaw, gëlëm gu méttee métti métti ci la ñuy nekk. Te gëlëm googu ñu nekk, kenn mënatu leen a gindi ñëw sauver leen, won leen fu yoon bi nekk. Yow mi leen bëgg a gindi sax sauver leen, ne leen fii la yoon bi nekk, teg leen seen tànk, doo xam fooy jaar ba won leen yoon. Loolu la ñuy misaal. Ndax wax nañu ne fii tughyaanihim yaamahuun, Yàlla da leen di dolli gëlëmte, ñuy déngi déngi, duñu xam fu ñu teg seen tànk ba keroog ñuy dajeek suñu borom. Mu ne mathaluhum, seen misaal ñoom naafiq yi, ka mathali alladi, dafa mel ni misaalu waa joo xam ne istawqada naara, dafa sonn ci taal ab xamb muy tàkk-tàkk, xamb ab taal, ut na matt fii, ut matt fële, ut lu nekk pour xamb taalam mu tàkk. Fa lamma adaat ma xawlahu, bi mu demee ba safara si tàkk, leeral li ko wër ba mu gis yoon bi, xam ne fii la yoon bi nekk, lii moom ay ñall la, lii ay pax la, fee njaay àll yi ñoo fa nekk, dama koy moytu, yoon bu baax baa ngi nii. Ba mu jàpp ne léegi leer na, léegi ma jariñoo ko, dahaba allahu bi nuurihim, Yàlla suñu borom yóbbu leeru safara bi. Waxul dahaba allahu bi naarihim, mu yóbbu safara bi, waaye nuur bi la yóbbu, mooy lumière bi, bàyyi fa saxaar wi ak tàngoor wi. Wa tarakahum, mu bàyyi leen fi zulumaatin, ci ay lëndëmi lëndëm, laa yubsirun, dootuñ gisati yoon bi. Yàlla dafay wax ne naafeq yi ñoom dañoo yàkkamti woon gis njubub lislaam, parce que xam nga ne Medina Yahud yi fa nekkoon ak ñi doon jaamu xërëm. Yahud yi jàng nañ ci Tawraat ne am na yonenti bu mujj bu Yàlla yebal, lii mooy melokaanam. Te yahud yi seen cosaan nekkul Medina, waaye ñu ngi dëkkoon Yaman. Jàng bi ñu jàng seen téere ne am na yonenti buy ñëw mujjug jamono, melokaanam yi nii lay mel, dëkk bi muy gàddaay day bari tàndarma, ñu xam ne kon yonent bi mujj ñëw ci jamono Medina lay gàddaay si. Ñoom ñu jàpp ne yonent bi mujj ñëw ci jamono tam ci ñoom lay génnee, parce que ñoom dafa bari yonent yoo xam ne ci ñoom la ñu bokkoon. Jàpp bi ñu jàpp ne yonent boobu ci ñoom lay génnee, te fa muy dëkk mooy Medina, ñu jóge Yaman ñëw Medina sanc fa di xaar génn yonent boobu. Yàgg fa lool ay at yu bari sax, ñu dëkk ak ay ceddo yoo xam ne aw sox Xasraj ay xërëm rek la ñu xam, moom la ñuy jaam. Suñ gisee ñooñ di jaamu xërëm, ñu ñëw ci ñooñu ne leen yéen ay jaamukatu xërëm ngeen te lii baaxul. Am na yonent bu Yàlla yónni mujjug jamono, léegi mu génn, su génnee dañu ànd ak moom gëm ko, xeex leen yéen jaamukatu xërëm yi. Kon ñoom ñoo doon informé waa Aws ak Xasraj ne am na yonent buy ñëw. Ñooñu tamit ci noonu lañ xamee ne kon am na yonent bu war a ñëw. Wax nañ leen melokaanu yonent ba, ba ñoom buñ gisee yonent bi dinañ ko xam. Yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Yàlla dogal yonent bi Yàlla yebal ko mu nekk Màkka 13 at ba gàddaay dem Medina. Ceddo yooyu doon jaamu xërëm, biñ gisee ne kii la ñu yahud yi doon wax nag ne dina ñëw mujjug jamono, te bu ñëwee ñoom dinañ ko gëm, ànd ak moom xeex ñu, ñun de xaaral ñu gaaw gëm ñun. Ñoom ñu gëm, yahud yi lànk. Lu tax ñu lànk? Parce que dañ ne génnul ci ñoom. Am nañ ne moom la, waaye gannaaw Yàlla da ko tànn mu nekk arab, génnul ci yahud yi, iñaan jàpp leen ñu lànk bañ a gëm. Ñee ñoom far gëm. Ñooñu tam ci seen biir daf cee amoon ñoo xamante ne dañoo yoroon ndombo tànk ci dëkk bi, comme Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Demoon na bañ koy waaj a fal buuru Medina, moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Far yonent bi, bi mu gàddaay ñëw Medina sallallahu alayhi wa sallam, ñépp daal di gëm yonent bi, daal di koy topp. Moom nguuram googu daal di yàqu. Loolu des ci xol bi, mu far nekk naafeq mook équipe am. Mu nekk naafeq mook équipe am. Xam na ne yonent bi dëgg la, melokaan yi yahud yi doon wax yépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko ci moom, te ki yonent la. Waaye nag gannaaw moom dafa naroon nekk chef ci Medina, yonent bi ñëw rek ñépp topp ko bàyyi ko moom, moom mënta d'accord lool. Nekk naafeq, am ñu ànd ak moom ci loolu. Ñooñu la Yàlla misaal ne ñoom kat dañ doon xaar lislaam ñëw, ndax dégg nañ ne dina am yonent bu Yàlla yónni. Ñu koy xaar yàkkamti ko lool, ba far lislaam bi mu ñëwee lépp leer, yoonu njub leer, yoonu ndëngte leer, ñu war a sóobu ci yoonu njub, ñu lànk ndax seen intérêt bakkan. Yàlla it gëlëmal leen, lëndëmal seeni xol ak seeni gis-gis, ba leeru lislaam boobu leeroon ci ñoom, ñu mujj nekk ci réer ak ci déngi-déngi, dootuñ xamati mukk fu ñuy tegati seen tànk. Loolu lay misaal ne ka mathali lazi stawqada naaran, dafa mel ni koo xam dafa sonn ci taal ab safara pour mën a gis li ko wër, parce que ñoom dañoo yàkkamti woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ba ñu mën koo gëm. Loolu ñu yàkkamti woon, bi mu ñëwee, au lieu que ñu jariñoo ci, ñu lànk ngir seen intérêt bopp. Yàlla suñu borom mu ne ma génnee leeru lislaam ci seen xol, bàyyi fa lëndëm bi. Xam nga ne nit ki bu taalee safara ba mu leer nañ, boo nekk ci lëndëm gisoo fi nga jëm, nga taal làmp ba mu leer, suñ ko fayaatee day gën a lëndëm wala lëndëm bi day wàññeeku? Day gën a lëndëm, parce que ki gën a sentir lëndëm mooy ki nekkoon ci lumière, après lëndëmaay bi ñëw, yaay gën a sentir lëndëmaay bi.
Day gën a lëndëm ci yow. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ne dahaba allahu bi nuurihim, Yàlla yóbbu seen leer, yóbbul safara bi, waaye leeru safara bi la yóbbu, bàyyi fa tàngoor ba ak saxaar ba. Wa tarakahum, mu bàyyi leen fii zulumaatin, ci ay lëndëmi lëndëmi lëndëm. Lëndëm bu njëkk bi mooy lëndëm ba ñu nekkee woon. Ñaareelu lëndëm bi mooy ginnaaw bi ñu gisee leer ba pare, Yàlla yóbbu leer bi, lëndëm bi day dolleekuwaat, day gën a lëndëmaat ci ñoom. Borom bi ne laa yubsirun, dootuñ gisati yoonu dëgg mukk, dañuy gëlëm. Loolu mooy misaalu gëlëm gi nga xam ne moom la ñu gëlëm, ndax ñoom ñoo xam dëgg ne kii la yahud yi doon wax ne moom la Yàlla mujj yónni, ñu gis ko xam ne kii moom la, mu won leen yoonu njub, won leen lu baax, ba ñu xam ne lii mooy li baax, lii mooy lu bon, ñu war cee sóobu, ñu lànk ne duñ ci sóobu. Yàlla suñu borom yóbbu leeru gëm Yàlla ci seen xol, ñu continuer ci lëndëm ga ñu nekkoon, ak lëndëm gi leen xamante ne leer ga ñu yóbbu jurlaat na leen ko. Ngo borom bi ne ñu jaare fa summun, daa di lu, bukmun, daa di tëx, umyun, daa di gumba. Summun mooy daa di tëx, bukmun ñu lu, umyun ñu daa di gumba. Mooy nopp yi tëx na, dootuñ déggati lu baax. Gémmiñ gi luu na, dootuñ mën a tee wax, mooy ku muuma. Bët yi silmaxa na. Waaw, koo xam da ngaa gumba, tëx, muuma, dem ci àll bu lëndëm kiriis, réer, njaay àll yi wër la, pax yi wër la, kàmb yi wër la, benn yoon bu jub rek moo fa nekk, te yow réere nga yoon bi, dañ la tegoon ci yoon bi, nga bàyyi ko, daal di teg sa bopp feneen, boole ci gumba, tëx, lu. Kooku dina gisaat yoon bi? Waaw, buñ la yebalee ne demal nga tegtal ko fu yoon bi nekk, est-ce que di nga ko mën a tegtal? Parce que boo ko joxoñee ne ko yoon baa ngi nii, du la gis, ndax moom dafa gumba. Boo waxee ak moom di ko expliquer fu yoon bi nekk, du la dégg parce que dafa tëx. Boo ne ko sëñ bi waxal foo bëgg a jëm ma tegtal la, mënut a wax ak yow parce que dafa muuma. Moom mënut a gindi boppam, keneen mënu koo gindi. Ki dàq jàngale ci àdduna, buñ ko joxoon élève boo xam dafa gumba, tëx, muuma, mën na koo jàngal? Laa foo jaar? Ndax li ñuy wax, lii tax lii fi lii jóge ci nit dugg ci sa xel, dafa am fu muy jaar. Imma da nga koy xool mu yegg sa xel, wala nga dégg ko mu yegg ci xel bi, wala boog ñu wax loola ko nga wax, ngay répété. Mais su fekkee Yàlla tëj na yooyu yëpp, gémmiñ gi, nopp gi, bët bi yëpp sakk na ko, mënatoo fexe ba xam. Loolu wasaa'ilul idraak. Summun, bukmun, umyun. Misaal bi loolu la, mooy ñoom fi ni nii tegoon nañ leen ci yoon, ñu teggee ko ci yoon bi ndax rëy ba sànq seen bopp. Yàlla natoo leen ñu silmaxa, gumba, lu, mënatuñoo gindi seen bopp, te koo leen booleel tam mënuñu ko, du ko mën a gindi. Nee na fahum, ñoom, laa yarji'un, dootuñ dellooti mukk ci njub ga nga xam ne moom lañ nekkoon ci njëlbeen. Xam nga ndax misaal bi leer na wala leerul? Mu ngi noonu. Dafa bëgg a wax ñoom gëlëm gi ñu nekkee, ñoom naafeq yi, kenn mënatu leen cee génne. Daa iman ci lañ sax gëlëm, te googu ci lañ sax ba keroog ñu dajeek seen borom, du ñu xam njub, du ñu xam gëm, dañuy làmbatu di tañax tañaxi rek. Ndax lépp luy tax ñu delluwaat ci njub ga ñu nekkoon ca njëlbeen, ñàkk nañ ko. Du gis-gis, du dégg-dégg, du wax. Mu ngi noonu. Mu indiwaat beneen misaal, ne la aw wala boog beneen misaal a ngi nii. Ñoom seen misaal ka sayyibin, dafa mel ni taw buy dotteeku, muy waame, mooy taw bu bari boo xam ne mina sama, ci kaw la jóge, ci nuage yi. Waaye taw boo xam ne fiihi zulumaatun, dafa ànd ak lëndëm yu baree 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 bare. Taw bu lëndëm kiriis ci taw, taw boo xam ne guddi lay taw te guddi day lëndëm, waaye taw boo xam ne dafa indaale ngelaw gu lëndëm, waaye taw boo xam ne nuage yi dañoo bari lool, ñuul kukk, ba mu jur beneen lëndëmaay. Guddi gu lëndëm ak ngelaw gu lëndëm ak nuage yoo xam ne dafa bari lëndëm kiris.
Nee na taw bi noonu la mel, ànd ak lëndëmaay yooyu, wa raadun, taw boo xam dafa ànd ak dënn yu méttee métti, muy ay tonnerre, wa barqun, ànd ak ay melax. Taw bi metti na de. Nee na ñoom ñu nekk ca àll bu sori lool, dënnu yi ak melax bi ak lëndëmaay bi tiital leen, ba tax na tiitaange boobu jàpp na seen xol. Saa bu dënnoo seen fit rëcc, ñu bañatee dégg dënnu bi nag, bëggatuñoo dégg rëng rëng rëng, ndax daf ñuy tiital. Ba tax na yaj'aluuna asaabi'ahum, ñu jël seeni baaraam di ko dugal fii aadaanim, ci seen biir nopp yi. Lu tax? Mina sawaayiqi, ndax xaacu dënn gu métti te fort, ni dënnu bi di xaacoo bëm bëm, yóbbu na seen fit ba mujj gi bëggatuñ koo dégg, dañuy jël seeni baaraam di ko roof ci seeni nopp, xazaral mawt, ngir mucc ci dee. Yàlla day misaal fii nit koo xamante naafiq dafa mel ni nit koo xam ne mu ngi ci àll, tombe guddi gu lëndëm kiris, weer wi génnut, mu ànd ak taw bu baree bari lool, ngelaw gi ëpp, mu lëndëm, nuage yi ñuul kukk, boole lëndëmaay si lëndëmaay, moom mu nekk ci loolu, gisul fu mu jëm, xamul fa mu nekkoon. Nee na su dënnuwee day yaakaar ne dënnu gi ci kawam la jëm, bu ci bëggee mucc day jël ay baaraamam dugal ci noppam. Est-ce que baaraam yi ñu dugal ci nopp mën naa muccal nit ci dënnu? Laa, ndax bu la naree dal nga dugal sa loxo bi yépp ci sa biir nopp itam du tee dana wàcc ci sa kaw. Yàlla ne kooku noonu mu nekkee ci lëndamaay googu, day bàyyi ba mu melax, bu melaxee mu xaw a leer, ci lay profité jéem a xool fan la yoon bi nekk, mu dox tuuti. Su melax bi arrêté mu taxawaat. Moom fi ne nii lenn la yaakaar ni mën na cee basé pour am lumière bu muy delluwaatee këram, mooy melax bi. Su melaxee mu jéem a dox tuuti, su melax bi arrêté mu taxaw. Nee na noonu lay nekkee ba keroog muy sànku ci taw boobu. Dafay bëgg a misaal naafeq li mu am ci njub ak ci leeru ngëm Yàlla tuuti lay doon, comme ki nga xamante ne dafay nit lu ci melaxu asamaan. Ngëm Yàlla gu tuuti googu mënu koo permettre mukk ba mu gis njub ak dëgg suñu borom subhanahu wa taala. Te it ci sikki sàkk bu metti la nekk, ndax nekk ci lëndëmu guddi muy taw, nga nekk ci àll mu guddi, kooku gëlëm gi muy gëlëm ak tonnerre yi dal, nga xamante ne lenn la yaakaar, bu melaxee mu jéem a dox, bu melax bi taxawee mu taxaw, kooku ci lëndëm ak ci sikki sàkk boobu ci lay nekk. Loolu la bëgg a misaal ci seen sikki sàkk ji ñu nekkee ñoom ci diine ak ci seen lëndëm. Nee na wallaahu Yàlla muxiitun, dafa peeg bil kaafirina, yéeféer yi, ndax mënuñoo rëcc Yàlla. Pexe yooyu ñuy def di jël seeni baaraam dugal seeni nopp, jàpp ne dinañ mucc ci taw bu metti boobu, loolu mënu leen muccal. Te bu sooboon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu alag leen, ndax Yàlla dafa peek yéeféer yi, maanaam mënuñu koo rëcc. Nee na yakaadul barqu, tuuti woon melax bi rek, yaxtafu absaara, mu këf seen bët yi. Melax bi foor na foor boo xamante ne bu melaxee ñu xippi seen bët pour mën cee dox, tuuti melax bi këf seen bët yi. Kullama adaa lahum, saa bu melaxee mu leer, machaw fihi, ñu jéem a profitoo dox. Wa ida azlama alayhim, su melax bi arrêté wee mu lëndëm, xaamu ñu taxaw di xaaraat beneen melax, ndax kooku dina yegg ci yoonam. Ah la la la. Nee na noonee la naafeq di jëfee lislaam. Saa boo xamante ne intérêt taxaw na, mu bokk ci jullit ñi, su intérêt jeexee mu dellu ci réer bi nga xam ne ci la nekkoon. Walaw shaa Allahu, nee na su sooboon Yàlla, la dahaba bi sam'ihim, day yóbbu seen dégg-dégg ya, wa absaarim, ak seen gis-gis yi. Inna Allaha, Yàlla, qadirun, ku am sañ-sañ la, ku am kàttan la, ala kulli shay'in, ci def lu ko soob, def lu ko neex. Mu nekk ñaari misaal yi Yàlla misaal ci ñoom pour wone gëlëm gi ñu gëlëm ak déngi déngi gi ñuy nekkee. Benn bi misaal la ci safara, beneen bi misaal la ci taw. Ñaari misaal yëpp day wane ne naafeq Gisoon na njub, xam na lu baax, amaana tegoon na ci tànkam, waaye da cee teggeekuwaat dellu ci caaxaan, ndax sikki sàkk gi mu nekkee ci diine Yàlla. Lu ko Yàlla wax mu ne mais pourtant effectivement nii naa, waaw, diingat li Yàlla wax ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ci sikki sàkk boobu ak ci déngi déngi boobu ci lay nekk ba keroog muy faatu ci kéeféer. Comme ni nga xamante ne ki nekk ci lëndëm taal safara ngir gindeeku ci, bi safara si tàkkee mu war cee mën a jariñu, gis yoonam dox, far safara sa fay, mu desaat ci lëndëm bi, ànd ak ne moom bët ya dem na, dégg-dégg ba dem na, te dafa muuma, mënatu la dellu fa mu jóge woon, du gis yoon bi, te keneen ku ñëw mënoo koo gindi. Loolu la naafeq mel. Mu pare ci loolu di woo doomu aadama yépp ci ñu ñëw dugg ci diine lislaam te xam ne mooy diine dëgg. Woo jullit ñi, woo yéeféer yi, woo naafeq yi, woo ahlul kitaab, mboolem xeetu doomu aadama Yàlla mu ñuy woo pour ñu ñëw dugg ci diine lislaam. Ñu wax shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nee na yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, bàyyiwul kenn, ubudu, wéetal leen, jaamu leen kese, rabbakum, seen boroom, muy Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy wax leen laa ilaha illa Allah. Bi mu wooyee nit ñi pour ñu jaamu ko moom dong, bañ koo bokkaale kenn, dafa indi firnde yi. Firnde bi njëkk bi wane ne Yàlla rek ngeen war a jaamu, war leen ko bokkaale kenn, ndax moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne jaala lakumul arda, moo leen bindal suuf si, def ko firashan, mu nekk comme moquette, comme laytaay, lalal leen ko comme basang. Loolu mooy Yàlla moo leen utal dëkkuwaay ci kaw suuf. Suuf si suñu borom bi mu koy bind, bu ko bàyyoon ca na mu meloon, kon kenn du ko mën a jëriñoo. Waaye moo ñu ko defal firaash. Firaash mooy bu ñu bëggee tabax dëkk ci tabax, bu ñu bëggee gas, gas génnee ndox ci biir, bu ñu bëggee bay, bay. Da ko def ci anam boo xamante ne nooyul nepp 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 ba nga xam ne boo tegee sa tànk da ngay dugg ci biir. Wowalu ko ba mu wow koŋ ba nga xamante ne tamit mënoo koo gas, mënoo koo bay, waaye da ko def bay na, bay na, bay na. Waaw, di nga ci dox, di nga ci bay, di nga ci gas, di nga ci tabax, lépp lay accepté. Wowul koŋ ba loolu doo ko mën, nooyul nepp ba nga xamante ne loo tabax mu dugg ci biir. Loolu mooy firashan, waaye dinañ ko defal mu équilibré wu. Te pourtant suuf si dafa feesoon del ak ay montagne, lépp montagne la woon, wow koŋ ak ay xeer ca njëlbeen. Su ko Yàlla bàyyi woon noonu, kon kenn du fi mën a dëkk te duñ ko jariñoo. Waaye Yàlla mu ne wal arda ba'da dhalika daxaaha axraja minha maaha wa maraaha wal jibaala arsaaha. Bi mu bindee suuf si mu mel noonu, wow koŋ, nekk ay xeer ak i montagne, mu dem asamaan def ko juróom-ñaari asamaan. Ginnaaw loolu mu del ci si suuf, daxaaha, mu yett ko. Lan mooy yett bi? Axraja minha maaha, mu génnee ndox bi nekk ci suufa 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 suuf, ndax ndox dëkkul ci asamaan, ci suuf la dëkk. Ndox boobu Yàlla moo ñu ko xëccal ba mu jege. Waaw, defal ñu ci ay montagnes yoo xam ne day téye suuf si du trembler, ndax bu dul woon loolu kon dañuy daanu. Xàllal ñu ci ay yoon, nooyal ko ba mu xaw a nooy, nga xamante ne dinañ ci mën a dox, dinañ ci mën a gas, dinañ ci mën a bay, waaye loorul nooy nepp ba nga xamante ne boo taxawee mu nga dugg ci biir. Fexe pantal ko ba nga xamante ne ndox bu wàccee day roogalaat dem géej, ndax suuf si deful nii. Su defoon nii kon lu taw day taa, ñun ñëpp dañuy inondé ci kaw suuf. Waaye nii la def, nga xam ne lu taw nii lay def dem ca géej gi. Bu dee ba ca biir géej ga, jant yi bu génnee mu tàng lool, ndox mi évaporé yéeg ci kaw asamaan si nekk ay nuage. Loolu mooy wàccaat encore roogalaat luñ ci soxla ñu jël, leneen dugg ci suuf si, leneen si roogalaat dem ca géej ga, jant bi évaporé ko mu yéegaat nekkaat ay nuage. Nii rek lay def. Waaye su ne woon nii léppay taa. Muy noonu. Loolu mooy firashan. Kon ki leen defal loolu ngeen xam ko, war ngeen a xam ne kii rek moom rek ngeen jaam, ndax moo leen defal dëkkuwaay ci kaw suuf si.
Nga ne ko ak lan Yàlla? Mu ne ñaareelu preuve buy wane ne man rek nga war a jaamu mooy wasama, asamaan si maa leen ko defal binaa an mu nekk téeg. Téeg mooy toiture. Waaw, gis nga ni ngay tabaxee sa kër, def fa toiture muy dal, lal ci suuf ay moquette, def indi électricité, indi ndox, indi ventilateur. Loolu la Yàlla bëgg a wax ne maa leen tabaxal kër gu yaatu goo xam ne yéen doomu aadama yéen a ko bokk dëkk. Moo tax doomu aadama ci Yàlla la copier. Ni nga tabaxee sa kër ni yaa ngi ko copier ci Yàlla ni mu ñu tabaxalee àdduna muy kër gu yaatu, ñun ñëpp ñu bokk, ndax ñun ñoo bokk benn baay, ay doomu baay la. Mu tabaxal ñu suuf, tabaxal ñu toiture muy asamaan, defal ñu ci électricité muy jant bi, defal ñu ventilateur muy ngelaw gi, defal ñu ay nuñ koy waxee guirlande xaw ma jeu de lumière muy biddéew yi ñuy rafetal. Waaw, indil ñu ndox ci kër gi, indil ñu lu ñuy dundee ci kër gi muy ravitaillement, lépp daal di yem. Te loolee lépp nag amul benn facture bu mu lay bindal ne weer bu dee lii ngay fay. Waaw, dañuy fay facture ci jant bi, pourtant monde bi yëpp ñoo ci jëriñoo, mais amul lenn luñ ciy fay ci facture. Climatiseur bi nag ak ventilo bi, ngelaw gi ëpp, ngelaw gu neex, rawatina climat wu Dakar, nga xam ne bu weeru koor jotee mën nga weer ba ngoon doo yëg dara ndax climat bi dafa neex. Balaa nga xam ne Dakar a neex nga voyager Tamba def fa weer di ñibbisi ba yegg Bargny ba brise bi dugg la. Ah, mu ngi noonu. Yàlla loolu la bëgg a wax ne lii lépp maa leen ko defal te amul lenn lu ma leen facturé. Waaw, bi Yàlla bindee àdduna ba mu sotti, ñun ci lañ copier bu ñuy tabax suñ kër ñu def lu mel noonu, tabax def dal, indi électricité, xëcc ndox, nangam nangam. Waaye da ngay fay électricité, da ngay fay ndox, maçon bi la tabaxal da nga koy fay. Waaw, boo indee clim wala ventilo weer bu dee da ngay fay, lépp ngay fay. Mais bosu Yàlla moom bi mu ñu tabaxal mu yaatu ñëpp bokk ko, kenn du fay dara. Te kaw suuf nag dëkk bu nekk bu doon 1 million habitants lañ am tamit, Yàlla suñu borom xayma na seen dund nan la war a toll, ku nekk la nga war a dundee mu def ko ci dëkk ba. Ku nekk war ngaa mën a dugg ci dund ci dëkk ba am fa sa kër te doo ko jënd. Sénégal ku nekk waroon ngaa am 300 mètres carrés yoo xam ne booy judd rek ñu utal la kayitu judd, dañ lay joxaale sa kayitu kër. Boo màggee yaa moom espace bi 300 mètres carrés yi, ñun ñëpp mënoon nañ ko am. Nga xam ne ku judd rek da ngay xam ne man terrain sàngam maa ko moom, niñ ma joxee sama kayitu judd noonu lañ ma joxe sama kayitu kër. Problème mu location du saafara. Bu ko defee li ngay góorgóorlu mooy loo ko tabaxee, loo ko tabaxee rek. Ndax dëkk bu nekk Yàlla suñu borom la ñu soxla pour dund defal na leen. Moom lenn moo leen la leen sas mooy jaamu leen, mais lañ soxla pour dund lépp defal na leen tout. Du courant, du ndox, du lenn lu muy ne Yàlla suñu borom defal na leen. Waaw, moom kay ñun ñoo jël ni Yàlla bëggee ñu doxalee ko, tëral sariyaam nga xam ne ci la ñuy amee jàmm, ñu teg ko teg fële, indi yeneen méthode yoo xam ne ay problème rek la ñuy créer. Nee na bi ma leen defalee suuf si muy noonu, defal leen asamaan mu nekk toiture, mu des léegi wërsëg bi. Kër gi pare na, lépp yemb na, électricité dugg na, ndox dugg na, lépp dugg na, ventilo dugg na, lu ci des ravitaillement bu ñuy dundee. Mu ne loolu tam maa koy def. Wa anzala, mu wàccee, mina samaayi, ca nuage yi. Ndox bi ci nuage lay jógee, jógeel ci asamaan bi ci kaw. Mu wàccee maa an ndox. Ndox boobu wàcc ci suuf si, fa axraja bihi, mu génnee ci suuf si, mina thamaraat, xeetu meññet yi ngeen di dundee yépp, moo xam légume la, moo xam fruit la, moo xam céréale la, moo xam lu mu mën ci doon, lépp ci la génnee. Risqan lakum, ne jël leen ma wërsëgal leen ko, maa leen ko may, laajuma leen ci dara. Muy lu yéeme. Sa ndox bii di wàcc mooy origine suñu wërsëg. Suñu wërsëg lépp Yàlla ci la ko def. Yàlla nee na wa fi samaai rizqukum wa ma tu'adu. Seen wërsëg jógewul ci suuf, ci kaw lay jóge wàcc. Ndox boobu day fekk suuf si dee. Suuf si dee na, suuf dafay dund, mais dundam ak suñu dund moo bokkul.
Lii ma tiim day dund, mais dundam ak suñu dund moo bokkul. Ndox bi day fekk suuf si dee, gàncax amut, lépp wow koŋ. Yàlla suñu borom wàccee ndox mu dundal suuf si. Te ndox boobu di wàcc, éléments yu bari ñoo ci nekk. Engrais pur mu ngi nekk ci ndox boobu, ci ndoxu taw. Ñun engrais yi ñuy defar foofu lañ ko copier wee. Mais engrais ndox bi wàcc di ndoxu taw day indaale engrais, mboolem élément boo xam ne day tax gàncax bi génn mu ngi ci biir ndox boobu. Bu wàccee ci suuf, suuf si naan ko daal di dund, mu dundal suuf si. Pepp biñ ci sànni woon, wala dugub wala gerte wala nangam, nga sànni ko suul suuf si ci kawam. Ban machine, ban matériel moo nekk ci biir suuf si di transformer suuf si, di ko transformer ba génnee pepp boobu? Gerte bi ngay lekk, dugub bi, pomme bi, banaana bi, orange bi, ñàmbeeg lépp suuf la. Ñun suuf lañu Yàlla bindee, li ñuy lekk suuf la, li ñuy lekk yépp suuf la de. Away, boo ko weddee, xooxu mango bi nga jël gas suul ko, lan moo ci boole fruit bi ngi lekk te xoox nga dugaloon? Yow du xoox nga dugaloon, xoox bi doo ko lekk, nga dugal xoox mu génne ay légumes ak ay fruits, génnee ñam. Ñam bi fu mu jóge? Suuf sii la Yàlla jël bind ci pomme, suuf sii la Yàlla jël bindal la ci carotte, suuf sii la Yàlla jël bindal la ci ñam bi, bindal la ci li ngay dundee lépp, ceeb ak lépp suuf la. Comme yow suñu maam Aadama ni ñu ko jëlee bind ko ci suuf, noonu la jëlee li muy dundee bind ko ci suuf. Bul yaakaar ni dafa am ay pomme yu nekk ci biir suuf si ak ay banaana ak yooyu. Déedéet, dara nekk fa, suuf rek a fa nekk. Mais suuf la Yàlla jël transformé ko ba defar ci pomme, defar ci lii, defar ci lii, defar ci lii, defar xeetu meññet yoo xam ne mina tamaraat, ay xeetu meññet yu dul jeex, lépp suuf la. Ci benn matière muy suuf, mu bind la ci yow, bind ci li ngay dundee. Saa yi loolu yéeme na de, torop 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 torop. Te amul benn machine boo xamante moo liggéey loolu ci suuf. Taw bi la wàccee, li koy liggéey ci biir suuf si bët du ko gis, kenn du ko gis, moom moo koy defar ba génne ko. Gàncax bi lu mu faible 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 faible, suuf si lu mu dëgër dëgër, da ngay jékki-jékki xëy benn fajar gàncax yépp génn, xar suuf si génn, ñépp taxaw, ñoom ñépp nag taxaw di sàbbal Yàlla. Subhaana man xalaqana, subhaana man xalaqana. Mu ngi sàbbal Yàlla bi nga xam ne moo ñu dekkil ci suuf si, ndax dañoo deewoon ci biir suuf si, Yàlla moo ñu génnee dekkil. Waaw, subhaanallah. Moo tax nit dëgg dëgg dëgg, nit daal du dara. Waaw, suuf nga, li ngay lekk suuf la, soo deewee ñu gasaat la, dugalaat la ci biir suuf. Waaw, ki la defal lii yëpp doo ko jaam ak kay. Waaw, bu ñu la waxoon dëgg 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 gàncax ni ko Yàlla suñu borom di waajale di waajale ba mu toll na mu toll ba nekk fruit, nga jël ko jëfandikoo ko, foo jaar di nga sujjóot, ndax li muy soxla yëpp dara du ci manqué. Ngelaw gi muy soxlaak, lumière bi muy soxla, chaleur bi muy soxla, ndox bi muy soxla, engrais bi muy soxla, lépp Yàlla def na ko ci dara. Te bi nga xam ne moo juddu naturellement moo gën a baax ci yow que bi nga xam ne yow yaa ci dugal sa loxo. Gis nga li ñuy lekk, bañ ci dugalee suñu loxo ca la yàqu, ñu créé suñu engrais bopp sotti. Bu waroon def 3 mois, ñu ne noo day yéex un mois, grévé ko, dugal ci lii, dugal ci lii. Dañuy lekk ngir feebar, te Yàlla daf ñu waxoon ne ñu lekk ngir dund, wér, mën koo jaam. Waaye ñun léegi li ñuy lekk ak li ñuy naan dañuy lekk pour feebar. Waaw, ndax ñoo ci dugal suñu loxo. Mais buñ ko bàyyee naturellement rek, bàyyi leen ngeen sànn pepp bi, ruuj leen ba ñax yépp deñ, ngeen pepp dugal ci suuf. Acca, bu dee da ngeen di roose ngeen roose, bu dee taw ngeen di xaar ngeen xaar, ngeen xaar taw, te suuf si yàquñu ko nag, suuf si day barkeel. Moo tax mu ne kon ki leen defal lii moo leen di woo pour ngeen jaamu, ndax amu leen benn buur boo xamante ne mën na leen defal xéewal gu mot. Defalal leen kër, la kër gi soxla yépp def na ko ci biir. Naka noonu it indil leen ravitaillement ci kër gi ci anam goo xamante ne gu yéeme la.
Ba pare jox leen ko gratuitement, ne rizqan lakum, lii maa leen ko wërsëgalee, maa leen ko may, amul facture, laajuma leen ci dara. Lenn rek ngeen war a def kon mooy gëm ne moom dong mooy buur te moom rek lañu war a jaamu. Kon nag fala tajaalu lillahi, bu leen utal Yàlla andaadan, ay wujj ak ay morom. Wa antum, te yéen, taalamun, xam ngeen ne Yàlla amul morom. Lan mooy utal Yàlla morom? Mooy ngay jaamu keneen ku dul Yàlla. Utal Yàlla morom tekkiwul nga ne Sàmba mi moo bind asamaan wala moo bind suuf, loolu kenn xalaatu ko, kenn mësu koo wax. Yàlla kenn mënu ko utal morom foofu, ndax loolu xel xalaatu. Waaye utal Yàlla morom mooy ginnaaw bi nga xam ne moom rek moo mën a def lii te moo la defal lii yépp nag, keneen defalu la ko, du waajur, du sëriñ, du patron, du président, moom dong moo la ko defal te moo la ko mën a defal. Nga wëlbatiku nag yow lam la sant muy nga jaamu ko moom kese, nga bokkaale ko ci ak keneen, di jaamu Yàlla, di jaamu yaane. Yaa ngi utal Yàlla morom. Utal Yàlla morom mooy bëgg bi nga war a bëgg Yàlla, ndax ki la defal lii faw nga bëgg ko ba mu fees ci sa xol yi. Bëggeel bi nga ko war a jox war te yemale kenn, nga jël keneen bëgg ko comme ni nga bëggee Yàlla, wala jël bëggeelu ko sax féetale ko bëggeelu Yàlla kaw. Loolu mooy utal Yàlla morom. Walladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Tallahi in kunna la fi dalalin mubin id nusawikum bi rabbil alamin. Ñooñ ñooy rëccu ëllëg naan ñun de dañoo sànku, ndax yéen lañ doon yemaleeg Yàlla ci àdduna. Yemaleeg Yàlla bi tekkul na dañ doon wax ne ñoom ñoo bind asamaan suuf, loolu kenn mësu ko wax. Waaye bëgg bi ñu bëggoon ñooñu dafa rawoon ni ñu bëggee Yàlla wala mu tolloo. Yaa ngi utal Yàlla morom. Nit ku taxaw Yàlla ne la jullil, wooral, keneen taxaw ne la bul julli, bul woor, nga ne li nga wax loolu laay def, utal nga Yàlla morom. Déedéet, utaloo Yàlla morom, chef nga ko utal. Ndax kooku nga jël def ko chefu Yàlla. Subhanallah. Nit ku sañ a taxaw bëccëgu weeru koor ne man diw maa ngi nii damaa woor, waaye diw bu nee ma dogal léegi ma dog, du ma ci xool leen, damay dog te du ma sikki sàkk. Yaa ngi utal Yàlla morom.
Waaw. Te def si teg dara sax fexe na génn dundam boobu woor.
Wallahi, yaa ngi utal Yàlla morom, te Yàlla amul morom, te wan na leen amul morom, ndax ba mu la bindee, wërsëgal la, defaral la suuf, defaral la asamaan, jant, weer, géej ak yeneen ak yeneen, te yooyu yëpp wóor na la ne keneen mënu la ko defal. Te bu dee jotee moo lay rey, te bu la reyee ñu dugal la ci suuf, ka nga yaakaar du la fa fekk. Bu dekki jotee noonu lay dekkilaatee. Waaw, dof dof lu rek moo fi nekk ak reewande gu metti. Ah de foog ñu wax ko. Dof ak réew ak dëkk bu bari naafeq. Naafeq bu bon moo nekk Sénégal fii. Naafeq bu bon moo fi nekk. Ñun jarul ñuy marche naan dañuy xeex tubaab yi, dañuy sakk xas lislaam, bu ñu saagaa lislaam ñu marche, jaru ko. Jarul ñu naan France am na ku fa def nangam, Sénégal génn di marche, parce que ñun ñoo gën a naafeq France. Li nekk fii nekkul benn dëkk. Da ngeen a gis fenn ci dëkk tubaab yi ku taxaw ne diw moo bind Yàlla? Dégg ngeen ko ci dëkk tubaab yi, diwoo bind Yàlla? Tubaab lu mu dof dof dof, bu gëmul sax, mais du jël moromam di toroxlu boppam ci kanamu moromam, wala di yëkkati lu mu am lépp jox moromam, wala ne yow yaa loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi tout, même Yàlla laa. Loolu tubaab du ko def jamais. Doo gis mukk junni tubaab wër benn tubaab, lu ñu liggéey jox ko, ñoom ñëpp ñu pauvre, kii rek mooy am. Ñun nga yaakaar fi pauvreté dina fi jóg? Dañuy ndóol ba lekk suuf, du fi jóg, parce que ni ñu doxalee mooy doxalin ku bëgg a pauvre. 1000 personnes benn nit la ñuy jox, dañuy liggéey ñëpp jox kenn, kooku day am ba fër. Xam nga lekk ba fër mooy yàq ga. Ñi la topp dañuy ñàkk ba dee. Mais kooku xanaa ku jàngul, élève CM2 bu xamul dara ci économie, war naa mën a xam ne bu dee junni ñooy liggéey jox kenn, mais foofu ñoon nu ñuy développé we? Waa dëkk bi yépp kenn la ñuy liggéeyal, moom la ñuy jox, moom nag mu topp ci di créer ay xew boppam rek. Bu maamam faatoo mu ne tey dañ koy xew, jabaram bu faatoo mu ne bis sàngam tam xew la.
Doomam faatu, mu ne bis boobu tam xew la. At bi 1000 xew dana ci am, te xew bu nekk loo am yóbbu. Kañ la ñuy dem? Après bu ma paree ñu poser question. Loolu la Yàlla wax ne kon bu leen utal Yàlla morom, te xam ngeen ne Yàlla suñu borom amul morom. Boo bëggee nit lu raw ni nga bëggee Yàlla rek, utal nga ko morom. Ngay jaamu Yàlla di boole ak keneen di ko jaamu, yaa ngi koy utal morom. Ngay waat ci keneen ku dul Yàlla, yaa ngi koy utal morom. Moo tax yonent bi loolu da ko doon xeex ba, waaw, du bàyyi benn occasion lu muy ne dina ko leeral. Waa ji ñëw na ne ko bu soobee Yàlla ak yow, mu ne ko mukk, toog, ajaaltani lillahi niddan, danga maa bëgg a def moromu Yàlla. Qul ma sha Allahu wahdahu, neel bu soobee Yàlla kese. Waaw, neel bu soobee Yàlla kese. Loolu Yàlla du ko pardonné kenn. Def rek gis ko. Bi yonent bi waxee yéeféer yi ne leen suba su ngeen ñëwee suba ma tontu leen seen question, te waxul insha Allah, yaakaar na mbir yi ci boppam lay jóge. Gaa yi ñëw suba si, Yàlla te xam-xam bi. Ñëwaat gannaaw suba dara, ñëwaat ba 40 jours, chaque jour gaa yi ñëw ne ko suba nga ñu waxoon, tey la 40e. Yonent bi mel ni ku xat ba yéeg ci montagne ne day xaru. Jibril moo koy feeñu ne ko anta rasulullah, parce que dem na ba mujj gi, ah, mbir mi diis na ci moom, parce que góor lu mu gën a bañ moom mooy yaa waxoon li defoo ko. Yàlla si la soog nag wàccee suratul Kahfi, tontu lu mu koy tontu ne ko nag c'est la dernière fois, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dalika gadan illa an yasha Allah. Waaw, kuy bokkaale da nga xamut, waaye Yàlla suñu borom mayul yonent bi ci bokk mbirum tawxid ak bokkaat, mayu ko ci dara. Dara la ko ci mayul, mayu ci benn yonent tus, du malaaka lu mu ci may tus, ndax loolu cëram la moom kese. Bi ñu ko dammee ñeenti bëñam ci xasot Uhud, toj bopp bi, daaneel ko ci pax, mu ne kayfa yuflihu qawmun shajju nabiyahum, yéen fu ngeen di jaar ba dugg àjjana, toj ngeen seen bopp yonent, damm bëñam, sànni ko ci pax. Yàlla ne ko laysa laka min al amri shay, àjjana moomoo fa tus, mënoo tëkku kenn ne ko doo dugg wala da ngay dugg. Waaw, ñooñu ko defoon loolu, toj bopp bi, damm bëñ, Yàlla wëlbati seen xol, ñu tuub dugg ci lislaam, ñoom ñëpp dañu dugg aljana. Laysa laka min al amri shay. Waaw, dara. Moo tax faaw ñu defaraat pas-pas yi bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que fii Sénégal moom, bu tawxiid bi baaxut ak lii fi nekk jóge fi, bul sonn, ndóol gu metti, insécurité. Te nag ku bëgg a changer système bi tamit, nga ne ci politique bii nga koy jaaree changer, da ngay nax sa bopp rek. Système bi ngay xeex mënu fee jóge mukk tànke dëngte gi am ci diine dañut. C'est pas possible, parce que système bi du politiciens yi ñoo ko créé, nitu diine yi ñoo ko créé, lëkkaloog politiciens yi ñële di jël alalu askan bi di leen ci neexal ñoom, di duma askan bi. Bu ñu naree fipp, ñu ne wax leen ak gaay yi. Nitu diine bu ñu waxee ñëpp ne nemm. Kon kay ñee bu ñu jubul, xam nga ni ñii duñu jub, te it ñun tam duñu mës a xam. Moo tax ku bëgg a jubal ñële, ñee ngay njëkk a jubal. Bu ñu jubee ba baax, ñoom ñooy wax ne ñee jub leen. Bu ngeen jubul rek, askan bi ñun la ñuy déglu. Ak kay dëkk yi defaru, foofu lañ defaru. Waaye tànk ñi ŋànk diine gi jubuñu, ñi ŋànk nguur gi duñu jub. Ku jubal ci ñi ŋànk nguur gi ne yow ngay jubal, defar système bi, après dëkk bi baax, li ngay wax du am. Dafa mel ni da nga bëgg a jël waxu Yàlla def ko neen. Loolu bis bu amee nga xamante ne kon alxuraan du dëgg, parce que mënoo defar doomu aadama yi ba seen dundin baax te jaarale ko ci téere Yàlla. Amul kenn ku am beneen méthode, beneen manhaj boo xam ne day tax dund nit ñi ñoŋ, ñu dund dund bu tedd, bu teey, bu baax, valeur yeeg lépp, koom-koom gi ñoŋ, lépp ñoŋ, jikko yi ñoŋ, te jaarul ci alxuraan, kooku du dëgg, mënta nekk jamais. Kon waxu Yàlla day deñ. Waaw, waxu Yàlla day deñ.
Mënuñoo woote ne ay jullit lañu, ne dañuy defar suñu askan te duñ ko jaareel ci lislaam, mënta nekk, jamais de la vie. Loolu mooy shahadatu an laa ilaha illa Allah. Moo tax aaya bi dafa ñëw pour woo nit ñi ci ñu dugg ci shahadatu an laa ilaha illa Allah. Te xam nga ne baatu seede yi, shahadatu an laa ilaha illa Allah, dafa lëkkaloog shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Moo tax bi mu ci paree mu ne wa in kuntum fi raybin, su fekkee da ngeen a sikki sàkka, mimma nazzalna ala abdina, ci lii ñu wàccee ci sama jaam bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su ngeen sikki sàkkaane moom du yonent, téere bi ma wàccee ci moom jugal ci Yàlla, bu ngeen ciy sikki sàkka, mën naa indi luy àtte seen diggante. Fatu bi suuratin, indi leen benn saar, mim mithlihi, boo xam ne day nuroog alquranul karim ci dimension, wala fatu bi suuratin, indi leen benn saar boo xam ne mim mithlihi, day jóge ci ku mel ni Muhammad. Xam nga ne yonent bi jàngut, mënta bind, mënta liir, su indee téere bu toll nii, war nañoo xam ne kii Yàllaa ko yónni, ndax téere bi mooy kéemtaanu àdduna fii ba yowmal qiyaam, mooy kéemtaan bi gën a mag. Su ko Muhammad indee te moom jàngul, mënta liir, bu ngeen nee lii du dëgg, moom Yàlla yónni ko, kon yéen ñi jàng wala liir war ngeen a mën a defar lu mel nii. Kon defar leen. Yemul ci wax leen defar leen kaamil yépp wala 10 saar, ndax yooyu yëpp mënuñu ko. Mun leen benn saar rek ci saaru alxuraan yi, créé leen saar boo xamante ne ci yéen lay jóge, mu tolloog benn saar ci saaru alxuraan. Loolu mooy mim mislihi. Mim mislihi itam day firi benn saar boobu ngeen di créé, ut leen ku mel ni Muhammad, koo xam ne jàngul, mënta liir, ngeen sas ko mu indi benn saar bu mel ni saaru alxuraan yi. Loolu moo gën a tee jafe. Yemul ci loolu, waaye mu ne leen bu ngeen dajale woon nit ñi ak jinne yi pour ñu créer lu mel ni alxuraan ci kéemtaan, duñ ko mën. Même su fekkoon dañuy def ay académie di dimbalante, mënuñu ko. Loolu mooy mujiza bi gën a rëy bi Yàlla jox yonent bi sa muy alxuraan. Yonent yi bu nekk Yàlla joxoon na la kéemtaan boo xam ne ci la nit ñi di xamee ni kii dëgg la, yonent la. Moussa yat ba la woon, ko sàndee mu nekk jaan, mu téewaat ko mu nekk yat. Njabarkat yi ca lañ tuubee xam ne kii yonent la. Ñun njabarkat lañ, waaye xam nañ ne lii du njabar, ndax njabarkat day xàmmee luy njabar ak lu dul njabar. Ki dul njabarkat moo dul xàmmee. Ñoom ñëpp ñu sujjóot, mu jaral leen ñu rendi leen ci saasi, mais jaral na leen ko. Yonent Yàlla Isaa, Yàlla joxoon na ko ay kéemtaan, mu ngi noonu di faj ay feebar yoo xam ne kenn mënu ko faj ci jamono, di dekkil ay néew ñuy wax deewaat, di defar ay picc ci ban, ëf leen ñu naaw. Yooyu yëpp ay kéemtaan lay wone ne Saalex Yàlla joxoon na ko kéemtaan muy gileemam. Yonent bu nekk Yàlla jox na la kéemtaan boo xam ne ci la ñuy xamee ne kii Yàllaa ko yónni, dëgg la. Mais moom kéemtaan bi gën a rëy bi ko Yàlla defal mooy alquraanu karim, ndax kéemtaan du ko weesu. Yonent Yàlla Moussa kéemtaanam rëy na, ña ja fekke woon jamonoom buñ gisee kéemtaan danañ ko gëm, waaye ñun ñu fekkeewul jamonoom, ndax mën nga convaincre kenn ci mu gëm yonent Yàlla Moussa parce que Yàlla joxoon na ko yat? Dana la ana yat bi, ana yat bi, dama ko gis, man damaa gis yat, parce que Moussa ba mu demee ca la kéemtaan ba dem. Yonent Yàlla Saalix kéemtaanam, ndax mën nga cee convaincre te nit ne ko joxoon na ko giléem boo xam ne ci montagne bi la génne? Ana giléem nga? Gisuma ko. Yonent bu nekk ba nga demee sa kéemtaan ca la daal di demaale. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dem na, mais kéemtaanam teewul tey la kéemtaan gi gën a fees, gën a fees. Ñi ko gëm tey la gën a bari, ndax kéemtaan gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Moo tax li woykat bi wax naan, mu imaam Busayri, nee na su Yàlla yonent bi dayo bi ko Yàlla jox, dayo bi mu am, su fekkoon ne kéemtaan yi ko Yàlla jox tolloo nag dayo yonent bi, konoon bu demee ci néew bu tëdd, boo demee ci néew bu tëdd nga ne ko yaa Muhammad, néew bi day dekki. Maanaam dafa bëgg wax ne yonent bi dayo bi mu am, Yàlla jox ko kéemtaan bu toll noonu. Loolu nag amul, ndax Alquran mooy kéemtaan bi gën a màgg, te waxu Yàlla la, mu ëpp dayoo mboolem mbindeef. Nee na law naasabat qadruhu ayatuhu izaman ahya ismuhu xiina yudaa daarisa rimami. Loolu amut, ndax kéemtaan bi gën a màgg muy Alquranul Karim moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kéemtaanu Alquran moo dépassé dayoo mbindeef. Moo tax lii ndënd la bu Yàlla samp ne su ngeen weddee ne du yonenti, kon indi leen benn aaya Alquran mu nekk dalil bu leer nañ ne kon kii Yàlla moo ko yónni. Kon lenn moo des, moo ngeen ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nee na te bu boobaa wadu shuhadaakum, woo leen seeni témoin ak seeni juge, min dunillah, te du bokk ak Yàlla. Ngeen indi saar boo xam ne dañ koy gam-gam lekk Alquran, xool ndax ñoom ñaar danañ tolloo. In kuntum sadiqin, su fekkee ne li ngeen nekkee dëgg la. Musuñu koo jéem, musuñ koo xalaat. Te ñoom arab yi tolloon nañ ci dégg seen làkk foo xamante ne suñ ko mënoon rek def nañ ko bu yàgg ngir daaneel lislaam ak weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn ki nga xamante ne moo doon woote yonent ci jamono jooju muy Musaylamatul Kaddaab, bi mu ne moom yonenti la, ñu ne ko ah, comme yonenti nga, te Muhammad kat bi mu wootee yonenti daf ñoo indil loo xam ne nee na lii Yàllaa ko ko jox, ci Yàlla la jóge. Léegi yow lan la la Yàlla jox? Mu ne day toppandoo Alquran. Mu ne leen Muhammad ban saar lay jàng? Ñu ne ko ah, ñun de bokk na saar bi bu ñu gën a marqué ndax dañ koo dund, muy wax ci histoire boo xam ne dañ koo dund, muy atub ñay ba. Dégg nañ Muhammad di jàng ci alxuraanam loo xam ne dafay expliquer exactement li amoon ci at boobu, ci anam bu yéeme la koy expliquer. Mu leen tari leen ma dégg. Ñooñu ne ko alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa jaalahum ka asfin maakul. Ki waxee loolu mu ne waaw, man mii Yàlla jox na ma saar woo xam ne day nuroog boobu. Ñu ne ko ban la? Mu ne alfiil wa ma adraka mal fiil, lahu qurtumun tawil wa zanbun qasir. Waaw, buñ la firilee li muy wax lu muy tekki da ngay réew ba. Nee na alfiil, ñay bi, wa ma adraka mal fiil, noo mën a xamee luy ñay? Lahu xurtumun tawil, bakkan bi dafa gudd, wa zanbun qasir, ak genn ku gàtt. Umar ibnul As boobu jamono jooju nekkul jullit, mu ne ko taalamu annaka kaddaab, yow xam nga ne da ngay fen. Te moom ki koy wax moom yéeféer la, dafa ñëwoon ci moom pour ñu collaborer nu ñuy xeexee kële, waaye bi mu dégloo waxam mu ne ko xam nga ne da ngay fen. Mu ne jox leen ma beneen saar kon. Ñu ne ko am na beneen saar mu nettal, ndax arab yi ñoom dañoo xamoon ay fas ak ay giléem ak yooyu. Ñu ne ko am na beneen saar bu muy tari. Mu ne ñu ne ko wal aadiyaati dabxan fal muuriyaati qadxan fal mughiraati subxan fa atharna bihi naqaan fa wasatna bihi jam'an. Ku dégg arab dëgg dëgg dëgg, buy jàng alxuraan wala muy dégg ñuy jàng alxuraan, day xam ne lii ci Yàlla la jóge, ndax ni mu nosowee. Mu ne man tam wàccee nañ ci man luy nuroog loolu. Ñu ne ko ban? Mu ne at taaxinaati taxnan wal xaabizaati xubzan wal aajinaati ajnan. Musaylama bu dem na ba mujj gi boo ne Musaylama rek te tegoo ci alkazaab, kenn du xam ki ngay wax. Foog nga ne alkazaab pour ñu xam ne kii la. Noonu képp ku sombi ne da ngay diir mbagg téere Yàlla bi, créé lu mel ni moom, fi ngay mujjee mooy àdduna bi yépp wëlbati xam ne kii mooy fenkat bi jël coupe du fen ci monde bi. Moo tax moom ñu koy tuddee Musaylamatul Kaddaab. Kon loolu dalil la buy wone ne shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Ginnaaw bi mu indee dalil buy wone shahadatu an laa ilaha illallah, mu indil ñu dalil buy wone shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Nee na fa in lam tafaalu, bu dee defu leen ko, mooy indiwu leen luy nuroog alxuraan wala fukki saar wala sax benn saar, walan tafaalu, te du ngeen ko mës a def. Dafa tëkku ñi mu jamonoonteel ne du ngeen ko def, Tëkku ñuy ñëw fii ba yowmal xiyaam ne walan tafaalu, du ngeen ko mës a def. Te boobu ba léegi kenn mësu koo def. Tey la kéeféer gën a am doole, tey la académie yi gën a bari, ñiy critiquer l'islam tey la gën a bari. Waaye lii l'islam wax leen ne leen bu ngeen bëggee weddi Muhammad, ne li mu yore du dëgg, moom du yonent, créer leen luy nuroog alquranul karim wala benn saaram. Musuñu koo jéem. Te pourtant bul wax ne dégguñu arab, amaanaa message bi egguñ ci ñoom. Alxuraan mu ngi ci anglais, mu ngi ci français, mu ngi ci chinois, mu ngi ci lépp lañ ko traduire, mais amul kenn ku ko mës a jéem. Nee na du ngeen ko def te du ngeen ko mës a def. Kon fattaqu naara, moytu leen safara, allati bi nga xam ne waquuduha, ay matt yi koy xamb ëllëg, lii lay doon: annaasu, nit, wal xijaaratu, ak ay xeer. Safara ëllëg nit ak xeer ñoo fay nekk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Safara Yàlla da ko dig ne ko la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain. Yow safara, dinaa la dig dig boo xam ne dama koy motal, mooy dinaa la feesal dell, di nga fees sàllaw, di nga fees. Dig boobu nag safara da koy xaar. Bu yowmal qiyaamee, ña fa war a dugg ci nit ak jinne yëpp, bu ñu duggee, Yàlla da koy laaj: ndax li ma la digoon mat na? Hëlim talaati, ndax fees nga? Mu ne hël min masid, des na ay place yu feesagul. Ñu dugalaat, dugal. Saa bu ko laajee hëlim talaati, ndax fees nga? Mu ne hël min masid, des na ba léegi. Yàlla day jël ay xeer, nit ñëpp ñi si war a dugg dugg nañ, mu jël ay xeer sotti. Xeer yooyu du suñ xeer yi de, ay xeer sotti ci biir. Hëlim talaati, ndax fees nga? Mu ne hël min mazid. Waaw, mu jig yonent bi nee na suñu borom day jël ñaari ndëggoom, ndëggu mooy tànk, daal di teg ci kaw safara si, fa yanzawi baaduha ala baad, mu nor comme boo jëloon butéel nga bës ko, ni muy duggantee ci biir, noonu lay def, lépp seere. Mu ne xatin xatin, doy na sëkk, doy na sëkk, maanaam fees naa dell. Loolu rek moo koy tax doyal. Waaw, moo tax fii Yàlla di wax ne waquuduha nnaasu wal xijaara. Safara soosu, matt ya koy xamb ay nit lay doon ak ay xeer. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax xeer, boo gisee Yàlla tànn xeer, tànnul weñ, parce que xeer moo gën a dëgër weñ. Weñ boo ko dugalee ci safara, bu yàggee dana ruy, mais xeer lu mu gën a yàgg ci safara gën a tàng, te du seey, du ruy. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na safara soosu nag uiddat lil kaafiriin, ñu ngi ko bind waajal ko ngir yéeféer yi. Alhamdulillah, ndax su ne woon uiddat lin naas, konoon ñun ñëpp danañ tiit. Waaye alhamdulillah bi mu ne uiddat lil kaafir, safara yéeféer yi moo tax mu jóg. Moo tax yéeféer rek a fay sax. Jullit bu sàggan dugg fa rek, c'est parce que sa ixlaas moo manqué. Sa ixlaas muy sa tawxiid bu manqué wee, loolooy waral jullit dugg safara. Waaye jullit bu am tawxiid bu mat dëgg doo dugg safara. Yonent bi nee na inna Allaha xarama ala naari man qaala laa ilaha illa Allah yabtaxi bi dalika wajha Allah. Yàlla araamal na ci safara kuy wax laa ilaha illa Allah te mu sell ci xolam, du dugg safara. Ku fa dugg rek sa ixlaas moo manqué. Waaye safara moom Yàlla nee na da koo bind ngir yéeféer yi, uiddat lil kaafiriin, ñu ngi ko prépareel yéeféer yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.